Diine Rasulillahi. Oh, papa. Ba may xaleel, bu ma fàttalikoo.
Yes, jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum, my brother. Asalaamaaleykum, Jawo, ñu ngi laa ziyaare bu baax, bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Brother Badou, ñu ngi laa nuyu di la ziyaare.
Xam nga, ñu ngi laa delloo.
Clear?
Waaw, mu ngi clear. Waaw, ñëwal, ñëwal ma seet.
Hello, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Badou, ñu ngi laa nuyu di nuyu mbokki seetaankat yi yëpp, di leen ziyaare.
Ñu ngi laa fay.
Te wax ñëpp naan Happy Father's Day.
Dëgg la, dëgg la, Jawo, ma ne ko jërëjëf. Ma ne ko tey moom suñ bés la. Tey moom suñ bés la, bés bi ñoo ko moom.
Dëgg la.
Tey bési góor ñi la, wax dëgg ne Yàlla, amuñ dara luñ def tey lu ñëw bokk ko askan bi. Tey loolu ñu andi tey. Ndax wax dëgg ne Yàlla, góor tamit dafa am cër ci biir néegi sëyam.
Dëgg la.
Góor dafa am cër si biir, am cër si biti.
Dëgg la.
Te jigéen ñi saa yuñ amee bés rek ñu génn si jàppale leen. Kon dama foog ne ci góor ñi amee bés, ñun tam war nañoo mën a def luñ mun.
Aha kay.
Waaye duñ ci oo kenn lu dul ndaanaan bu mag, ndax am na ku ma doon waxal, ma ne ko Ibrahima Jawo laa invite, mu ne ma kooku bu ko wax Jawo, kooku day ko wax ndaanaan. Waaw. Ma ne ko, ah, ma ne ko loolu am na solo. Mu ne ma waaye sooy waxati turam, maa ngay binda turam, day see wax Ibrahima Jawo ndaanaan. Ma ne ko waaw, ma ne ko Dëgg la, dëgg la.
dafa baax rek.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf fans yi, ñu leen a nuyu yéen ñëpp, mu leen koo xam ne yaa ngi dugga tey di support seen góor ñi, ndax góor ñaa aye tey, tey bési góor ñi la, ndax amu leen dara lu dul góor ñi, góor ñaa ko yor, góor ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo leen a nampal, góor ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy seen biberon, góor ñaay seen lu ne. Kon tey ma wax dëgg ne Yàlla, boo leen génnee dañu ma jaaxal lool. Ànd seen ak suma mag yu baax di Ibrahima Jawo, fas yéene tamit pour ñaax si góor ñi, fas yéene tamit di yokk si góor ñi tamit, ndax àdduna bi fu mu nekk nii dafa doy waar te luñ muñ rek muñ, ndax ñu ne ku yàgg si teen rek baag fekk la fa. Boo nekkee ak sa jabar nag ay di wax, waaye léegi-léegi tamit daf tee neex. Waaw, mooy tax nag bés bi ñu moom ko, jël ko def ko suñu bosi boppa. Jawo, di la nuyu bu baax bu baax, di la bàyyi rek nga nuyu ak mbokk yi, incha Allah.
Asalaamaaleykum Badou, ñu ngi wax good evening to everyone, di ñaanal ñëpp jàmm ci dimanche bi, di la kontaane bu baax a baax a baax a baax Badou, di la gërëm, di la sant, di gërëm mbokki déglukat yi ak seetaankat yi. Mënumaa gis nag ñuy seetaan ak comment yi, waaye nag ñu ngi nuyu di ziyaare ñëpp, rawatina góor ñi. Tey bési góor ñi la, ñu ngi nuyu papa yi ak ñi nga xam ne suñ eboo ñu ne mun naa am sax ne xëj na Yàlla dénkul la doom, waaye xëj na doom joo jural sa boppa, waaye benn tey bàyyi nga, ndax war nañoo sóoraale ne am na papa yoo xamante ne ñu ngi play rôle yi baay ju jur ay doom, ndax mun naa am ñu takk ay soxna te juruñ seeni doom, waaye doomi jiitle yooyu ñu doomoo leen, ñoom ñu nekk seen baay. Ñooñu jar nañoo fàttali ci bés bi, ak ñi nga xam ne ñu ngi sëy te xëy na Yàlla dénku leen njaboot, ak ñi door a sëy, ñooñu ñëpp di wish ñëpp Happy Father's Day. Jigéen ñi nga xam ne tam des single parents, ñuy play rôle yi papa ak rôle yi yaay, ñu ngi leen a wish ñoom tam Happy Father's Day, ndax dañ dee wax ne mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokka. Kon ñooñu it jar nañoo xaasal. Maam yi nga xamante ne tam ñoom ñooy res, ñoo amee njaboot gi te xëy na seen baay yi dund ñoo seen ndey yi, ñoom ñu amee leen play both roles, ñooñu tam war nañ leen a fàttaliku ci bés bi. Kon nag du ne Father's Day pour góor ñi rek la, wala ñi Yàlla dénk njaboot rek, waaye kenn ku nekk la, ak single dads itam fàtte wuñ leen ñoom it, ndax bés la buñ jagleel pour fàttaliku ñooñu. Ñun moom ci suñ wàlli aada, Badou, buur bu set bési ndey la, bési baay la. Ndax waaye jur moom waaye jur la, te ñun moom we do it 24/7. Ñun boo ko xoolee ci suñ cosaan ak ci suñ wàlli aada, ñun amuñ woon old people's home sax, ñun back home. Ki daf yow da ngaa juddu doon xalel, doon liir, sa ndey sa baay di la awoo, di la teete, jàppale la, ngay raam di daanoo ko jóg, ñu jël la utal la ndey ju baax, Jox la tur bu rafet, jàngaloo la, luñ am ci savings ak yëpp, emale ko ci sa wàllu education ak loo sol ak loo lekk ak foo dëkk. Yaa ngi dégg, nga dem ba mag, dëgër, tollu fi nga xamante ne fa la sa baay tollu woon. Sa baay simi daalam nga war koo sol, Badu. Nga dem ba xëj na Yàlla dénk la soxna wala nga bugg a am soxna, wëlbate ko dem sa ndey wala dem sa baay ne dama bugg a dem, dama bugg a am soxla, wala dem sa kër nijaay ne dama bugg a am soxna, ñu dimbale la, jàppale la nga takka soxna, ñu jàppale la ba nga takka soxna, yow tam nga yor sa njaboot. Comme waajur yi la teete woon, amel nga leen njukkal, buñ demee ba mun a la tuñ seen boppa, war nga leen a gëstu, xam ne ñoom ñoo nekkoon sa baay démba, benn tey ñooy sa baay naam, waaye yaa leen war a féetee barab bi nga xamante ne fa lañ la féetee woon bi nga doonee tuut tànka. Kon ñooñu war, du suñ aada pour nga leen ekkati leen yóbbu ci old people's home, wala bàyyi leen seen kër boppa, nga dem luyee sa kër boppa, wala jënd am sampa sa kër, dëkk fa yaa sa jabar ak sa xaj ak sa ñaari doom. Yaa ngi dégg, fuñ jaar ñuy gëstu parents yi. Kon lii moo tax nag tubaab yi jagleel bés bu mel nii li nga xamante ne mooy baay yi, ne ñoom lañ ko jagleel, ñuy see gëstu. Dëgg la, ñun ñëpp ci lañ bokk nag, wante nag nañ fàttale ko ne ñun bër bu set Father's Day la war a nekk, bër bu set Mother's Day la war a nekk, bër bu set dafa war a nekk Daughters and Sons wala Children's Day. Kon ñun ci suñ wàlli aada, bër bu set war nañ koo màggal. Waaye nag ndegem bitim réew lañ nekk, ñu jagleel ko baay yi, kon war nañoo fàttaleku ñu gestuwaat baay yi, te kenn ku nekk xam ne waajur day benn la, moo xam ku la jural boppam wala ki nga xamante ne moo la féetee wàlli waajur, kooku war nga ko gestu waxtu bu nekk. Te bés bu mel nii bu jotee, war ngaa, bër bu set na war ngaa njukkal kooku, rawatina bés bu mel nii, pour njukkal ko, wax ko jaaraama ak jërëjëf. Lii moo waral ñuy màggal bés bu mel ni bés bi. Waaye comme ni ma ko waxee rek, bés bu nekk bési waajur la, Badu.
Dëgg la, Jaawo. Ma ne ko kontaan nañ ci loolu. Wax dëgg ne Yàlla, bés bu nekk bési waajur la, saa yu nekk rek war nañ ko di ko dundee. Waaye tamit di la gërëm bu baax ci sa ñëw bi ci bés bi nga xam ne ñoo ko jagleel suñu boppa, jagleel ko mboolem koo xam ne góor nga rek, ñu la koo jagleel. Waaye di wax góor yi tamit ñu gën a muñ ci biir néegi sëy, di wax jigéen ñi tamit ñu gën a muñ ci biir néegi sëy, ndax aduna bi dafa jaxasoo, aduna bi dafa doy waar fu mu nekk nii, ba nga xam ne ku ci gëmul Yàlla rek di nga def loo xam ne waruloo ko def. Di ñaax góor ñi, di ñaax jigéen ñi, di kontaan tey, Jaawo, si bés bi lool, parce que ñu bëri comment nañ te ñu bëri inbox nañ ma ne ma happy nañ ci liñ jël nii jagleel ko góor ñi. Kon di siyaare rek ba tey, te di laajte Jaawo tamit, lan la góor war a def ci biir néegam saa yu nekk, bët bu set wala taay bu nekk la wala saa yu nekk la, lan la góor war a def, ndax lan, naka la suñ maam yi daan dundee, suñ baay yi ak suñ kilifa yi?
Waaw, Badu, jërëjëf ci laajte boobu noonu. Badu, gis nga suñ ndeyee suñ baay yi, ñoom niñ daan def, kenn ku nekk loo amaan danga ko daan indi def ko ci biir njaboot, def ko ci njaboot bi. Gis nga meer yi dañ daan toog am seen nafa, mooy li ñoo takka seen digali mu mel ni poos. Lu leen nit may ñu denca. Boo toogee wala ñuy tooga gis ne dépense gi motul, ñu jël dooli. Baay yi itam dañ daan toog ci bunti kër gi bu ngoon jotaan, fa la ñoo toog wirda ba pare wala gër wirda wala julli fajar, dem doxantu ci ba ci taati perde gi, def seen laasin yeeg yooyu, ñëw toog ci bunti kër gi, lal seen piliyaan toog. Bu nit rombee, paa yi nga xamante ne xëy na amuñu woon boutique wala nekkuñu woon di liggéey ak yooyu, loola nit may nga jël dugal sa biir poos. Bu nit ki ñëwee dem ne papa suma njambalaastik dog na, baay dugal, amutoon bank account de, waaye nag Badu amoon na poosam. Te boo ñëwee taxaw sa kanam bi papa naan ko, ah baay, man de suma njambalaastik yi dog na wala ma niir football, mu dugal loxoom ci poosam, génne jox la nga dem jëndi. Te time boobu amuñ woon bank account, waaye liñ amoon barkel na. Ndax li taxoon mu barkel, luñ amaan dañ ko daan jël def ko ci njaboot bi. Waaye bi ñoo jël, biñ demee tey jii ñun ñuy jël, di jël mbir yi di ko defal suñ mbiri boppa, di ko save te di ko naj, di ko xañ njaboot bi, ci la mbir mi tumaranke te mbir mi néewati, léegi amatul barke. Waaye bu njëkk bi, waaye jur yi liñ amaan dañ ko daan jël jiital ci njaboot gi, def jox sa njaboot bañ doyal, bu ko defee ñu denc pour ëllëg. Waaye ñun tey jii kenn ku nekk da ngaa def fankung fankung, nga dem takka nit. Léegi bu ko defee, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Europe gi, Badu, su ko defee jigéen ñi, ngeen baalal ma ci kaddu gi, ñoom la ñoo fay bénéfice yi. Bu ñu leen fayee bénéfice yi, ñu war a xalaat ne njaboot gee tax. Bu ko defee góor gi lim liggéey indi, yow la tam loo am, ñu jël ñun ñëpp ñu teg ci table bi. Bu ko defee bu ñu ko tegee ci table bi, ñu dimbalante ci wàlli bill si, dimbalante ci wàlli rent si, dimbalante ci wàlli mortgage payment yeeg yu mel noonu. Waaye buñ jëlee mbir yi moomale ko suñ boppa, jënd ko di ko jënd yére ak takkaay ak yu mel noonu, Badu, da ngaa gis ne mbir yi dina tumaranke te dina métti. Lii moo waral nag liñ amati ba mun naa bari jamono ji, waaye lu baree bare barkelatut. Waaye buñ ci jiitalee njaboot bi, Li ciy aaxi njaboot, te ñu xam ne njaboot gu nekk dafa am aaxa. Tey Badu, man doom ji ma jur, kooku tànnul ne na Ibrahima Jawo doon suma baay. Yàlla tudda ca aras ne ruux, suma ruux dina wana ruux googu ci àddina, Yàlla wàcce ma, ma jur doom jooju. Kon doom jooju noonu, lépp loo xamante ne moo ma war ci man pour ma def ko ci moom, mooy tànnal ko ndey ju baax, ba pare make sure ne doom ji jàngal naa ko, moo xam diine la wala jàngi tubaab ak yu mel noonu. Ba pare make sure naa ne jox naa ko a good start in life. Ndax fi ñu nekk nii, nañ bàyyi xel ne njaboot gi buñ fi nekkee, buñ demee ba tollu 17 yooyu, 16, 17, war nañoo commencé jàng driving ak yooyu. Nga make sure ne liñ leen a fay ak liñ leen a jox, dencal nga leen ci, ibil nga leen savings account, nga xam ne buñ demee ba tollu ci at yooyu noonu, nga ekkati ci loolu ne leen am leen, ngeen dem def driving lesson. Yaa ngi dégg? Ba pare nga, bu fekkee ne dem nañ war a dem university, bu fekkee ne dañoo am student grant wala entitled lu ñoog yooyu, nga taxawu leen ci wàlli loolu. Yii yëpp ay mbir la yoo xamante ne responsibility waajur ji la. Tey ñu xam ne comme li ma wax, doom jooju tànnul ne xaaral tey ji Badou Ndaw wala Ibrahima Jawo doon suma baay, waaye Yàlla moo ko gàlla te Yàlla tudda ne kii mooy jur kii, ci ronam la war a nekk ba mu mag doon baalix. Te ñun dañ daan dem ba mag, Badou, ñu takka jabar, dëkkaak suñ waajur yeeg suñ jabar yi ak suñ sisters yeeg ñëpp ci benn kër. Te ñeneen ci cabinet salle la ñoo nekk, wala nga nekk ci benn room takka sa jabar ak yooyu. Waaye tey jii kër yi yaatu na, waaye xol yi dañ xat. Te gis nga xol yi, fekk xol yi yaataluñ ko, da ngaa gis ne dëkkuwaay dafa metti. Te moo tax na ñu war a yaatal, muy ci ku góor ki, ku jigéen ki, ñu yaatal te xam ne néegi sëy dafa xat, te foo xam ne njaboot gaa ngi fa, te njaboot gi gis nga ñu ngay jàngee dara ci school si de, ñu ngay jàngee dara seen peers yi, muy seen morom yi, waaye ñu ngay jàngee ci ndey jee baay ji nu ñoo sëyee, naka la ñoo jëflante ñoom ñaar, nu ñoo wone. Kon ñun dañ nekk di first lessons wala schools wala nekk di first tutors pour xale yi. Li nga xamante ne moom la xale di gis di ko jàngee ci baayam ni moo mel ak ndeyam, wala baayam ni moo mel kam seyal, wala ndeyam ni moo mel ak kam moo seyal ak nangam, xale bi loolu la moo jànga ba ëllëg ak si biir xale bi noonu la moo mel. Dafa su toogee fu baayam nekkul wala kenn nekkul, dina ne, "Ah, suma papa day nii la daan dealee with things, wala suma yaay nii la daan dealee with situation." Kon ñun ñu bàyyi xel ci loolu te xam ne xale yi dañoo xool di fàttaleku. Gis nga ba dama dee wax waxtu bu nekk ne gis nga xel caméra ga la goo xamante ne lum ci xasa snap négatif am mooy li moo sotti, loolu du réer mukk. Saa yoo toogee yow tey ji boo fàttale ko bi ma nekkee xalel def naa nangam wala jaaroon naa fi wala kii nii la ma daan def, saa yoo ko xalaatee rek indi ko sa xel mi rek mu doon lu bees, Badou. Kon nañ bàyyi xel ne ñun ñëpp kenn ku ci nekk da nga am xel, te li nga xalaat di ko gis, sa bët di ko gis, sa xel di ko nataal, di ko denca, loolu denca na ko foo xamante ne du gaaw a far. Kon ñu bàyyi ci xel loolu, di wish ñëpp happy Father's Day. Tey wone rek ne li ñoo wax ne góor baax na, jigéen baax na. Bari na góor ñoo xamante ne tey jii, Badou, xëy na seen jabar yi jiitu nañ, wala mun naa am Yàlla emale na, ndax sëy dafa am bakkan, Yàlla emale na seen digganteeg seen partner si, wala xëy na mun naa am ñu ngi fi ñëw amee seen njaboot te seen partner si nekku fi, ñu amee njaboot di play rôle yi papa ak yaay. Kon góor ñooñu war nañoo xaasal te war nañoo gërëm. Te it waajur yi nga xamante ne des single parents, rawatina ñu jigéen ñi, ñi nga xamante ne bu doom ji waree wattu yaay yóbbu, yaa ngi dégg, bu waree dem néegi góor yaay yóbbu, yaay boot, yaay raxas, yaay fóot, yaay yóbbu school, yaay dang-dang yi di dem di ñëw, ñooñu it Father's Day dañ ci am cër. Muy Mother's Day, muy Father's Day, kenn ku ci nekk yaa ci am cër, ndax parents yi ñoom ñoo ko bokk. Du ne benn benn parti bi rek la, waaye ñëpp ñoo ko bokk. Ñu bàyyi xel loolu, xam ne bés la bu ñoo war a delloo njukkal pour waajur yi nga xamante ne ñoom ñoo ilif njaboot gi. Loolu mooy bés bi muy, Badou.
Ah, Jigala Jaawo, jërëjëf, yéen a dégg loolu. Jaawo ndaanaan, di mag ju baax, di borom wisdom, koo xam ne bu waxee ñëpp kontaan. Jaawo, duñ def dara lu dul teg benn musique yi Thione Seck, su ko defee ñu jagleel ko gaay yi nga xam ne ñooy seetaan, mooy Papa, woy bi nga xam ne woyal na ko bàyyi. Kon ñu ñëw ak yéen ci loolu. Waaw, di ko jagleel fans yëpp, ñu leen a nuyu yéen ñëpp, wala koo xam ne yaa ci live rek, ñu ngi la bëggee bu baax, di la ziyaare, di leen wish happy ndaanaan, di la wax jërëjëf, di wax mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan rek, ñu ngi la wax jërëjëf. Yal na Yàlla fay, Yàlla mu am fay, yal na Yàlla fay, jërëjëf. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ma ne ko jërëjëf mbokk yi, ñu ngi laa ziyaare bu baax, bu baax.
Jaawo, di la delloowaat rek di wax jërëjëf, di gërëm tamit suñ baay yi nga xam ne yar nañu ci yar bu baax, ndax ñun Gambie lañ jógee, fa lañ juddoo, fa lañ magee, ñëw si bitim réew. Dama foog ne loolu moo ñu dimbale ñun mi nga xam ne ñoo nekk doomi Gambien si fii, ba nga xam ne ñu ngi amee suñ kër yi, di defar suñ kër yi. Waaye tamit di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoo nekk si néegi sëy yi am ay jafe-jafe, Yàlla génne leen si jafe-jafe jooju, Yàlla jubale leen ak seen jabar yi, ndax sëy neexut te sëy alal Yàlla la. Ñu ne soo ko téye rek Yàlla téye la, waaye boo ko bàyyee tamit, Yàlla dina xaw a am lu ko naxari lool. Waaye yëpp ay seytaane la rek. Waaye di ñaan tamit mboolem koo xam ne sa sëy mi ngi am jafe-jafe, yal na ko Yàlla delluwaat foofu noonu. Waaw, Jaawo, ñu ñëwaat nag ci benn laajte tamit, ñu ne comme dafa nekk ne bitim réew, ñu ne sëy bi daf dee naxari ci bitim réew wala daf dee neex, lan moo dee waral tamit problème yi di bari ci néegi sëy yi, ci diggante góor ak jigéen, ci wàllu muñalante ak ci wàllu ànda? Lan moo dee waral tamit li nga xam ne moo dee cause problème yu bari yi? Lan la nit ñi, lan mooy advice pour nit ñi mun koo def, su ko defee nga xam ne dinañ mun a bàyyi xel, ku nekk na mun a bàyyi xel sa morom daal?
Badou, jërëjëf ci laaj boobu noonu. Ñu delluwaat rek wax ñëpp Happy Father's Day. Comme li Thione Seck wax rek, doom ju am kër ndey rek am na kër baay.
Baay, dëgg la.
Ñaar ñii, kenn ku nekk da nga am rôle ci nooy móolee jikko xale bi pour mu dooni kilifa wala dooni magi ëllëg ci penc mi. Kon kenn ku ci nekk lii sa rôle na nga ko def. Te waajur yi nga xamante ne des single parents, na Yàlla dogal na seen diggante ne ñoo papi xale yi nekkuñ together, yaa ngi understand, nañ bàyyi xel ne buñ def a barrière diggante doom ji ak yaay ji. May appel loolu, di ko appel suma sister si. Dina dee métti nag, nit léegi-léeg nga jaara moom fu métti, mu bañ laa faale wala bañ a toppatoo njaboot bi, nga dem ba lii bu ko defee tere ko ko, aaye ko ko, muy fay maintenance ak yu kenn xamul. Am na ñoo xam ne ñu ngi fay maintenance, am na ñoo xam ne duñ nangoo fay maintenance ak yooyu. Jigéen bi moom mooy struggle, defal doom ji lu nekk, féete ko paati ndey, paati baay. Waaye nag bu waajur bi demee ba xelam edda ko, mu bugg a ñëwaat into the life of the child, li ma appel mooy nga ibil ko bunta te xam ne doom ju nekk dafa soxla ndeyam, soxla baayam, ndax ëllëg du añ du reer, waaye jar naa sédda. Te xale boobu boo ko aayee baayam, na la óor ne aaye nga ko nit koo xamante ne ku war a play rôle ci moom la. Te bu fekkente ne da nga ko aayee kooku noonu, kon yaa ngi ko aayee loo xamante ne dina ko lompoñ loo dara ci dundaam ëllëg ak si biir. Ba du su fekkee da nga am call boo war a dugal, ñu dugal ko ba pare continuer. Xaw ma da nga am call.
Waaw, mu ne dina call-aat si kanam tuuti.
Ok, waaw. Badou, li ma doon wax mooy jigéen ñi buñ teree xale yi seen baay yi, nañ bàyyi xel loolu. Su fekkente ne xëy na mun a am relationship bi dafa jeex wala dala Yàlla tudda ko, yow sa personal relationship ak baay ji leena la, waaye doom ji personal relationship am ak baayam leneen la. Su ñu bàyyi xel loolu, xam ne baay bi lum tuuti tuuti tuuti, bu fekkente ne am na rôle boo xam ne war na ko mun a play ci xale bi, amal impact ci life am, war na ko mun a def. Kon ñu bàyyi xel ci loolu, benn la. Sëy yi nag, li ci dee faral di indi problème ci Europe bi, lack of communication, loolu benn la. Gis nga Badou, di third thing li ñu sonal mooy social media bi, muy WhatsApp beeg Facebook beeg nangam. Gis nga nit ki, you don't wash your dirty linen in public, Badou. Tey jii Jaawo jote naa jabaram, ma dem Facebook tey, I'm not feeling right, I am nangam, I am lii, I am lele. Ku nekka dugga comment, what's going on, lii lii lii, wala inbox la, talk to me, nangam a nangam. Fekk bugga na moo xam li xew ci yow de. Nga wax ko tey, kooku noonu génn dem wax Badou Ndaw naan, ah, yëg nga ne Jaawo dafa am problème, moom moo jabaram nangam a nangam a nangam. Kii jël le. Xam nga, gis nga sëy bu njëkk bi, sutura la moo ko daan lal. Loolu maa ngi ko wax keroog ci suñ programme yi keroog bi, Badou. Soo jëlee nag yow li nga xamante ne, gis nga sëy du am état, te soo jëlee yow sa néegi sëy, sa sutura moo amee lépp. Soo jëlee loolu nga jël ko nag, yóbbu ko ba ca penc ma, teg ko fa, dafa mel ni yaa weer sa bopp. Kenn ku nekk dina ñëw tegg ca saam gam bugga, lam ca bugga tegg mu tegg ko ca, la lo ca bon mu bàyyi la ko fa. Te ñoom lu rafet li dañ koo jël denc ko de, lu ñaaw li xew loolu la ñoo génnee di wax. Te moo tax nañu war cee bàyyi xel. Te jigéen ñi tam suñ meree, maa ngi ñaan ñu jiital seen xel. Góor ñi tam bu dara xewee ak lu mun di demee, génnal nga dem out for at least an hour or two, nga cool sa boppa down, go for a walk, wala nga dem, xam nga, engage sa boppa in something else, cut off, you know, these petty talks ak yu kenn xamut ak yooyu. Nga del si waat after an hour or two, fekk yéen ñaar ñi mun ngeen a giifal, ngeen toog wax. Ba pare jigéen ñi nañ bàyyi di génne góor ñi di sànni seen bagage yeeg yooyu. Ba pare góor ñi tam ñu bàyyi di méttital jigéen ñi. Bari na jigéen ñoo xam ne, I work in the council, léegi la nga gis ñoo xam ne suñ Gambian sisters yi ñu waaxu ñëw ne suma jëkkër moo ma defoon lii, nangama nangam, dama bugg a refuge pour ñu yóbbu la nga dem ak sa njaboot bi. Te yow tey jii xaleel sa jabar ji nga wax ne moom nga takk, nga bëgg ko métital, kooku noonu génn di daw di uti refuge ak leneen, loolu leneen la, yaa ngi sonal njaboot gi. Te waajur ni njaboot amee ci moom noonu la amee ci njaboot. Kon kenn ku ci nekk war ngaa jël sa xel nga jiital ko. Gis nga, lack of communication is the main problem loo xamante ne moom lañ dee am ci sëy yi. Yaa ngi understand? Xam nga bu njëkk bi ñun suñ sëy yi, bu njëkk bi buñ naan sëy Afrika, Badu, da ngaa seet mu mag mu baax wala sa waajur, bu problème amee boo ko koolee ne daat nangama nangama nangama, mu ne la non, do bul defee nii, lii ak lii ak lii ak lii, maa sa yaay wala maa sa tante nangama nangam, waaye nii ngaa dealee with lii ak lii. Fii nag amuloo fi ndey, amuloo fi baay, ay magi yaama neex nga fi am. Ba pare nga ulbateku am ñoo xamante ne nañ la jël sistu la, nga foog ne ñoom ñoo la bugg a, rawatina suñ sista si. Góor ñi sax loolu bariwu ci, waaye sista si nga gis koo xam ne daf laa téye naan suma xarit la, lu xew sa biir néegi sëy nga wax ko ko. Te nit kenn koo óolu ku nekk am na keneen ku óolu, Badu. Yow boo génnee dem tiim nit naan ko lii ak lii, kii lii la ma def, kële lee la ma def, dina dem. Xam nga am na neen ñeneen nit ñoo xamante ne duñ sos de, waaye dañoo yokka. Yow da nga jotee sa jabar ABC, moom dina dem naan dafa jotee moom D F G H I J K L M, soo moytu mu egga ba Z. Yaa ngi understand? So loolu kenn ku nekk da nga ko, te gis nga nit ku la ëpp sutura ci biir néegi sëyam moo la gën a neex li néegi sëy. So nañ bàyyi xel loolu te xam ne li leen boole dafa nekk lu foor. Te tam li xew loolu ñu ngi ko sëy, liñ wax ne ñu ngi ko takkee ci arab. Te ndigim kilifa yi ñoo toogoon ñu waxtaanee ko, nañ leen ci bàyyi xel. Waaye nag li xew tam ñun ñi nekk Europe fii ba doo ngaa waxu gis Facebook, nga dem foofu noonu, gis foofu noonu, tey nga gis foofu Binta Njaay, Binta Njaay nga rafet ba mel ni déedéet, te ca Facebook ba nga ko gisee di waaxu kool yaay papa, kool nijaay ne diw laa bugg a takka, yow xamuloo ko, nga waaxu dem takka kooku ñëw indi teg, te kooku la nga bugg ci jigéen wala la nga doon séntu ci moom nekku ca. Wala nga gis góor muy sanse mel ni Ibrahima Jaawo, sol dara yu bari yeeg nangam, nga yaakaar ne mooy saasumaan ba li ma bugg yëpp a nga ca, fekk nekku fa. Nañ leen bàyyi xel tey càmbar bu baax a baax a baax. Booy dem bay tànn partner, ne rawatina koo xam ne moom nga bëgg mu jur sa njaboot bi ëllëg, da nga koo tànn bu baax. Ndax mag ñi dañ daan tànn, moo tax keroog bi ñoo waxtaan ma ne la bu njëkk bi de li daan xew dañ daan yónni sa kër nijaay wala sa kër bàjjen diw sàngam, waa yaa ngi dégg, nga dem tànni fa li nit. Ndax doom ja duñ dee wax ne du jigéen ja ngaa takka, waaye ndey ja ngaa takka, ndax ndey ja ni mel moom lañ dee wax ne noonu la doom ji di mel. So loolu dafa important pour ñu bàyyi ko xel, te nañ ormal waajur yi, xam ne waajur yi ñoom ñooy suñ lépp, Badu. Comme li ma wax, ñoom ñooy di founding fathers, ñooy ñi nga xamante ne ñooy the basis of our own success. Ndax barke baay la, yaa ngi dégg, lii liggéey bu rafet ndey, te ñaar ñi ñëpp kenn ku ci nekk da nga am responsibility ci doom. Kon ñu rafetal loolu, sëy sëy yu rafet, jigéen ñi sëyal góor ñi, sëy yu rafet, góor ñi yërëm jigéen ñi, ñu lii Yàlla bu leen joxee ay doom, doom yooyu noonu barkel. Ndax dama dee wax ne, xam nga wax naa keroog ne ñu ne ñetti façon ngi dooma am: doomi diggi lal, doomi peggi lal ak doomi diggi néeg. Ma emagum foofu, ñu ñëwaat.
Jégal a Jaawo, ma ne ko ñu dugaagum si benn advert tuuti rek, te su ko defee ñu jekkali, ngeen baal ñu, ñu teg benn advert tuuti, su ko defee ñu jekkali si nga xam ne moo di fi. Waa Jaawo, mën nga amagum break naan ndox rek, su ko defee ñu teg advert bi, te ñu continuer.
Ok, lii xibaar bu am solo la, bàyyi ko ci Yaya Instant Money Transfer and Services. Képp ku bugg a yónnee xaalis, mi te ngay waaj a bugg a yónnee xaalis ci Gambia, mi te Sénégal, Mali, Guinée Bissau, mi te Guinée Conakry, albo ci bépp dëkk ci biir Africa, Yaya Instant Money Transfer ñoo ci wóor. Yaya Money Transfer amal na leen service bu ñu owee ci Q Power Top Up, bank deposit, bi te mobile phone credit top up. Ci Yaya mun nga receive ci xaalis ci bépp façon bunti Guaranty Trust Bank nekk ci biir Gambia, bi te ci bépp Trust Bank bunte bu nekk ci biir Gambia, bi te ci seen office bu mag bu nekk fële ci Serekunda. Service yi yëpp amoon nañ leen ko ci 24 hours round the clock ci online, ci internet bi. Bi te nga am ci ga Yaya Instant Money Transfer seen application bi ci Google Store, bi te Play Store bi, bi te Apple App Store. Service yi yëpp mun nga koo am ci 24 hours round the clock ci waxtu bu la ci gënal la. Ku ci bëgg a am lu wóor, jokkal ak Yaya Instant Money Transfer ci téléphone number 02085190007, mbite 07930957076, mbite 07916147583. Yaya Instant Money Transfer and Services nekk fii pour noppal ñëpp.
Waa, jërëjëf mbokk yi, ñu leen siyaare waat bu baax a bu baax, di ñëwaat ak yéen rek, ànd see Ibrahima Jawo, di suñ mag, suñ xarit, doon suñ ndaanaan di Gambia, doon benn si artistes yi nga xam ne ak ndaanaan yi nga xam ne Gambia bu ñu waxee ñëpp dégg. Kon Jawo, ñu ngi laa gërëm bu baax a bu baax, di wax tamit ci jigéen yi ak góor ñi ñu gën a muñ ci biir néegi sëy, ba loolu luñ si bëgg rek ñu mun ko see am, ndax ñu ne ku muñ muñi, te liñ ndey mooy añi doom. Olof Njaay wax na ne ku sa yaay di rooti tuur, ñu ne doo ndamu. Kon jigéen ñi nag ñu leen a wax ne tamit ngeen gën a muñ, jàppale góor ñi, ndax góor ñi ñoo ko yor, góor ñaa seen biberon, góor ñi ñoo leen a nampal. Te lu xew rek góor ñi la, bu néeg bi neexee góor ñi la, bu néeg bi naxaree tamit góor ñi la, ndax bu góor dugasee mer, néeg bi du neex, bu góor tëddee mer, néeg bi du neex. Te wax dëgg ne yoolu yal nañu si Yàlla musal. Waaye di gërëm ñëpp tamit, mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir di seetaan rek, ñu laa gërëm, di wax ne tamit ngeen gën a yërëm góor ñi, ndax man tey moom wax dëgg ne Yàlla, jigéen ñi nag ñoo suñu yaay, waaye tey moom ci góor ñi laay gën a wax, ndax ñun ñoo ko yor. Waaw, wax dëgg ne Yàlla, ñun moom ñoo ko yor, suba ngoon guddee bëccëg ñun ñoo ko yor, ñooy génn di liggéey, ñooy andi si biir kër yi, ñooy tasaare, ñooy def lu ne. Waaw, bu fekkee sampal tamit ñooy maçon yi, bu fekkee kapinta la tamit ñun ñooy kapinta yi. Waaw, bu fekkee ne tamit ay naka la si ko waxaate pentamaan lañ, góor ñi ñooy pentamaan yi. Kon Jaawo, loolu moom, ku ne neexut rek danga cee bokkut. Waaw, du noonu?
Noonu la, noonu la sax.
Rek ànd see Jaawo waat ci waxtaan bi, te programme bi tey nag Jaawo moo ko moom, ànd see rakam di Badu, waaye tamit ñun ñoo fi toogal góor ñi tey ma Jaawo. Dinañ faral jigéen ñi tuuti nag, waaye góor ñi ñooy borom daal. Jaawo, loo si wax?
Waaw, Badu, comme li ma wax, gis nga sëy, ñaar ñi Yàlla denca wala Yàlla boole ñuy woy dencante yi, fuñ jaar muñalante. Ndax kenn ku ci nekk da nga am pour play your role. Gis nga sëy, su fekkee ne it's a cup boo xam ne mun naa wax ne 100 litres moo ko fees, kenn ku nekk fexeel nga def 50, wala boo munee def 50, more than 50, keneen ki tam full weight tam lu mun a def mu def ko, di nga gis ne bu yàggee loolu dina fees. Yaa ngi understand? Léegi-léeg, Badu, nga gis, comme maa ngi doon wax ne léegi-léeg nga gis ñoo xam ne ñu ngi sëy ba mu yàgga, nit ki xëy na moom moo fay mortgage am, fay këram ak yooyu, wala indi la fekk yooyu moo léegi-léeg ci góor gi wala jigéen bi. Waaye dañ ko dee gis ci góor yi, nga sëy, takka nit indi ko Europe, yaa ngi understand, defal ko lu nekk, jàppale ko yooyu noonu, mu dem bem yàgga, olbate ko bugga laa indi tànki bukki, olbate ko dem naan daf ma dóor, daf ma xas, daf ma def nangam, daf ma def. Ñun suñ yaayee, suñ papa yi dañ daan am problème, tey toog di ko muñ, ñu ko waxtaane seen biir, yaa ngi understand, te kenn du génn biir kër. Moo tax jigéen ñi dang daan gis yenn mag ñoo xam ne dañ daan toog su muut jotaan, ñu ne ana ñi nga xamante ne bañ toogee ba léegi jóguñ, yaa ngi understand. Loolu daf daan nekk ndamali jeeg. So nañ leen kenn ku nekk na nga xëccoo lu mel noonu. It's very important pour ñu bàyyi xel loolu. Waaye yow, bisimilahi taala, nga génne ku góor ki def ay yére mi ci bag, black bag, nit sa liggéey ñëw fekk yére mi ci bunti kër ga, nga génne ko wala dem oyal ko police yi, yaa ngi understand. Su ko defee ne daf ma def lii, daf ma def lii, léegi nangam. Dëgg la, am na ñoo xam ne dañ mën a méttital nit nag, te xool du um bu ñëw bés, wante am na lu bare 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 mun nañ ko muñalante, ñu nangulante ko. Bu nit ki nekkee ci naka su dul noonu, ngeen toog waxtaan. Boo demee ba gis ne diggante bi mënut a continuer, ngeen boole nag tàggoo sax, wala bu mbiri di jeex sax, mu jeex ci njekk ak taranga. Bu mu dem onto social media, bu mu dem ci mbiri police ak mbiri court, rawatina foo xam ne ay njabootam fa. Liñ dee wax ne ëllëg du añ du reer, waaye jar naa séeda. Ba du ñu dañ daan gis suñ mag ñu njëkka ñi, ñu dem ba sëy, am ay doom, ba ñu tàggoo. Buñ tàggoo yee, ñu dem ba ñun ñu mag jël sa yaay ne ko: "Man dama bugga, dama laa ñaan njekka pour ma delloo la ak suma fa." Man loolu gis naa ko ba soona, yaa ngi understand. Kon ci xam nga loolu lu tax muy dee mu daan mun a am, fekk diggante bi rafet na, police amu ci, court amu ci, dem génne nit ki ci ay mortgage ak yooyu amut, sànni nit ki yooyu amut. Moo tax su fekkee ne dem nañ ba mer wala problème am suñu diggante, nañ leen ko waxtaanee, def ko ci njekk ak teraanga, understand nga? Bu ñoo tàggoo sax, ñuy separate wala dara, nañ leen ko def in an amicable way. Suñ munee muñal Yàlla nag loolu, seet njaboot gi, jiital leen ci loolu. Every action bu ñoo def, mu óor ñu ne the consequences dina dab xale yi, yaa ngi understand? Te loolu, te li ma doon wax rek ne am na loo xam ne du fay ci xeli xalel mukk. So ñu bàyyi xel loolu, xam ne mbir moo gis, rawatina mbiri ñaari woy dencante, mbiri sutura la. Kon na jigéen ñi muñal, na góor ñi muñal jigéen ñi, na jigéen ñi muñal góor ñi, góor ñi yërëm leen. Su ko defee, diggante yi mun a ratax. Te it góor ñi am na ñoo xamante ne tam, Badu, léegi-léeg am na ñu ma ko sañ a wax, dañoo yaafus. Nga toog sa jabar bi liggéey yi, mooy ñëw, mooy tooga, mooy def lu nekk. Nañ leen xam ne mbir yi, fuñ jaar jàppalante ci Europe la.
Fii mënuloo fi am mbindaan, yaa ngi understand? Bàjjen nekku fi, tante nekku fi, ku laa mun a tiyel doom, nga dem liggéeyi mu ñëw, nga war a raxas, bale, fóot ak yooyu noonu, yaa ngi understand? Bu dee sëyi Gambia, di nga am ku laa jàppale ci loolu. Yow liggéeyuloo, defuloo dara. Suma kër la, man la ñoo ñëw toogal ak yu mel noonu. Lu mu bon bon, soo munee raxas ndab, ma raxas ndab. Soo munee dog liñoŋ, nga dog liñoŋ, te waa kër nga ko defal, defaluloo ko kenn ci biti. Kon ñu bàyyi xel loolu. Su jigéen jël liggéey ji bala moo ñëw sax, bu mu ne taal cuuraay, taalal cuuraay, loolu dara nekku ci. Waaye nag, am na ñoo xam ne dañ diis. Te gis nga loolu bokk na ci problème ci nga xamante ne moom lañ am ci biir sëy. Te gis nga nit ki tam su fekkee ne you do not apologize, nga su problème amee, Badu, ñu ne saafaraay ay mooy baalal ma, mooy apologize. Baalal ma. Gis nga bu njëkk bi mag ñi danga daan gis ñu jotee jëkkër a jabar, nga toog ba guddi jot, nit ki jóg julli ba pare sukka ne la baalal ma aha. Jigéen gi sukkal jëkkëram ne ko baalal ma aha, nangam a nangam. Wala góor gi ñëw fekk jabar, ah, man de yaakaar naa ne dama defoon erreur ci lii, maa ngi wax nga baalal ma aha wala nangam. Loolu dafa am lu moo far ci xol, dafa am lu moo génnee ci xol, te dafa barkeel njaboot. Waaye nag pride biñ am tey jii ak niñ diisee, Badu, loolu bokk na ci li nga xamante ne léegi-léeg nga gis partners yoo xam ne kenn ku nekk dafa ah, man maay def li, li yëfi ñàkk fayda la, lu tax maay ko war a dem du jégalu wala nangam. Te ñaar ñu dencante fuñ jaar kenn ku nekk di tooñ sa morom, wala léegi-léeg nga def erreur goo xam ne yëguloo ko ne def nga ko sa morom, wala méttital ko te xëy na mun naa am ne defuloo ko intentionally, yaa ngi understand. Waaye nag fuñ jaar nga tiim nit ki ne ko baalal ma aha, ngeen jël jég jàllale li nga xamante ne moo passé, ji utali li nga xamante ne mooy li ci kanam. Te tam buñ dee denc ay mer wala téye ay mbir di dajale, yaa ngi understand. Gis nga morso bi ngaa jël di ko fompee sax, Badu, tey jii soo ko jëlee wala sponge bi nga def ci ndox, mun naa mucc ndox mi mu téye ko de, nga defaat mu mucc téye ko, nga defaat mu mucc, dina dem ba du ante na ci ndox mi. Bu ko defee loolu dafa bugg di seena. Noonu la xool mel tam. Bu problème amee, waxtaanee leen ko, you close that chapter. Waaye last year defoon nga ma lii, year before last waxoon nga ma lii, defoon nga lele. Nit ku baax du fàttale ko, te doo jël lu passé ngay ko jël di ko jël di ko indiwaat, wala jël yari daaw di ko dóore nit ki ren. Nañ leen bàyyi xel loolu. Te suñ buggee diggante yi dem, soo xoolee the rate of divorce and separation ci suñ community bi bari na torop, Badu. Bari na, bari na ñoo xamante ne tey jii ñu ngi nekk ay victims of mental health. Ñu ngi am ay mental health issues yu mel ni depression and other psychiatric issues yoo xamante ne sëy wala naxaral wala mbiri partner moo leen ko jox. Yaa ngi understand? Dara gënut a métti tam yow nga nekk ak sa partner ba pare ëlbate ko di génn si biti di dem, li nga ko war a jox di ko jël di ko joxee ji si biti, moo xam alal la wala sa doole la ak yu mel noonu. Loolu tam léegi-léeg jigéen ñi di ko dunda muy métti ak ñoom ñuy ko muñ. Nañ leen bàyyi xel. Gis nga, Badu, loo xam ne tey uur na ma ne su ma la ko tegee du la féebu wala baaxut ci yow, waruma nangu teg la ko, ndax boo ma ko tegee dina ma métti. Kon kenn ku nekk li nga xamante ne mooy sa waar, wala nga natta li nga bugg a def nit, nga natta ko ba mu yàgg a toog seet ko ne lii de mun naa am su ma ko defee suma partner du ko antan wala dina métti, nga bàyyi ci xel. Su ko defee loolu mooy indi diggante boo xamante ne jaama di everlasting, jaama dina fa nekk, diggante bi dina ratax, te Yàlla bu defee njaboot ci diggante bi dina nekk njaboot yoo xamante ne am nañ barke. Ndax gis nga li nga gis mooy ne bu fekkente ne woy dencante yi kontaanuñ, Badu, ngeen ànda bugg a ànda pour ne da ngeen a sëy pour Yàlla jox leen njaboot, boo leen moytuwut njaboot yu am barke duñ ci jógee. Ndax nit ki mun ngaa toog ba guddi nga ooka ko wala jël loxo teg ko ko, te xëy na mun naa am defu ko ak xol bu seeda. Bu ko defut ak xol bu seeda, Badu, doom sosu si loolu, doom jooju noonu, ah, waxuma ne du barkel de, waaye barke mun naa néew. Kon ñu bàyyi xel ci loolu, te waajur yi nañ leen jox cër, rawatina baay yi. Tey nag bési papa yi la, ñu xam ne baay yi ñoo moomee. Bu jigéen ñi xewee ni ñoo waxee ci mbiri jigéen ñi, noonu la ñoo waxee ci mbiri góor ñi tam. Na jigéen ñi jox góor ñi cër bu mu teg, ndax bu fekkente ne yow miñ sëy joxuloo góor gi sa jëkkër cër, njaboot gi duñ ko mën a jox cër. Léegi-léeg nga gis njaboot boo xam ne ñoo saalaalu seen baay, di leen ooyee seen tur ak yu mel noonu, te loolu ñun xamuñ ko woon. Bu njëkk bi danga daan dégg suñ yaay yeeg suñ bàjjen yeeg yooyu, seen jëkkër yi nijaay lañ leen a ooyee, wala alaaji, wala sëñ bi, wala nangam. Waaye fu mu nekk nii, diw sangam nangam, yaa ngi dégg naam? Yooyu moo nekk, yooyu daal moo dee indi ay problème ci biir néegi sëy. Ma emagum foofu, Badu. Hello, Badu, nekkuma di la dégg nag. Hello.
Rek, waaye ñu ngi jégal bu baax.
Waaw. Hello. Hello, Badou.
Hello?
Dina ñëw léegi tey, incha Allah.
Ok.
Waaw, ñu ngi jégalu bu baax a bu baax ci connexion bi la rek, waaye ñëwaat nañ ba. Jaawo, ñu may gaay musique tuuti rek, su ko defee fans yi mën a am luñ seetaan. Waaye ana jigéen ñi waaye, jàppale leen góor ñi waaye. Ma ne ko jàppale leen góor ñi de, tey suñu bés la de. Tey bés bi ñoo ko moom tey. Tey moom luñ laaj ci guddi gi rek jox leen ñu ko. Waaw, waaw. Tey. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Tey. Aha. Waaw, ma ne ko Happy Father's Day, di ko jagleel papa yi yëpp. Mboolem koo xam ne papa nga rek, moom la ko jagleel, ndax bés bi yéen a ko moom, bés bi seen bés la. Jërëjëf. Waaw, waaw. Ndax ñu ne góor ñi dañ sonn lool ci néeg sëy. Waaye tey moom loo xalaat rek pour góor ñi la. Ñu leen koo bëggee waale. Yes, sir. Aha. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ma ne ko, waaye jërëjëf mbokk yi, ma ne ko tey nag musique bi du bari lool, nañ ci boole ay waxtaan yu bari, ndax dañoo xelalante rek, ñëw fii tey pour bégal ñi nga xam ne ñooy góor ñi, ndax waa góor moom wax dëgg ne Yàlla, am nañ cër ci biir néegi sëy lool. Waaye tamit di wax tamit góor ñu baax ñi, góor ñi nga xam ne tamit ñu ngi toog di jàppale seen jëkkër yi, seen jabar yi, góor yi nga xam ne ñu ngi jàppale seen doom yi, góor ñi nga xam ne ñu ngi dem liggéey di def li leen war ci biir néeg yi, ndax góor loolu nga war a def. Te boo defee loolu rek, dama foog ne sa néegi sëy problème bi du bari lool. Waaye jigéen bi tamit mu def loolu, ndax jigéen yaay tooga, ñooy def lu nekk, ñun ñooy dem uti liggéey, ñëw andi si biir kër yi, try di fay néeg yi, try di fay bills yi. Kon dama foog ne tamit góor tamit am na cër bu mag ci biir néegi sëyam. Jaawo, nga baal ñu nag, xam naa ne fu nekk nii sa waxtu bu ñu mayoon nag bareetut, waaye ñu ngi jégalu rek ndax waxtaan bi pour dog ko dina ma jafe lool. Di delluwaat rek Jaawo, di wax ci góor, lu góor tamit, wax dëgg ne Yàlla, am na lu Yàlla def ci moom boo xam ne bu ko jigéen fonkee rek, jigéen ji lu bëgg rek dina ko mën a am. Ba pare jigéen ji doom bu mu fa jur rek dina mën a barke. Ndax wax dëgg ne Yàlla, amoon na benn audio moo doon déglu sax di wax tamit, am na koo xam ne tamit lu ko jëkkëram def ci social media, loolu tamit doy na waar trop, parce que néegi sëy óoluwante la. Te ñaari nit ki boo leen demee ba sëy rek, war ngeen a mun a óoluwante, loo leen mën a def seen diggante rek pour yéen ñaar la. Bu leen demee ba am problème tamit, loolu problème boobu noonu warut a nekk problème démba, ndax soo fàttale ko démba rek di nga def lu ñaaw, te def lu ñaaw baaxut. Ndax nga jël sa ay alali jabar di ko tasaare ci àdduna bi, di ko tasaare ci social media bi, loolu doy na waar trop. Déglu naa audio bu mel noonu, Jaawo, ñu sànni ci kàddu tuuti tamit ci góor yi nga xam ne ñu ngi seetaan, ñu mun cee bàyyi xel ci loolu tamit, ndax néegi sëy óoluwante la. Te ñaari nit ki boo leen demee ba sëy rek, loo leen ci def rek lu dagal la seen diggante, ndax da ngeen takkante. So dama foog ne nit ki mbugeel moom, lu mbugeel lu nekk daf ci day am. Mbugeel jigéen bi jaral na ko lu nekk, góor bi tamit jaral na ko lu nekk. Waaye su leen demee tamit ba am problème yéen ñaar, bu leen uñuwante sutura, bu leen yàqante, ndax boo yàqee nit ki rek, ëllëg yomal xiyaam dina métti lool. Jaawo, loolu loo am pour sànni si?
Ok. Badou, dama dee wax waxtu bu nekk ni tuuma du alali gor. Te lu ñaaw lu ñaaw la. Ndax nit ki munuloo leen a bokk benn néeg, ngeen gisante kenn ku nekk sa cëri morom. Ànda ànda goo xam ne moom nga ànd ak sa partner te doo ko ànd ak sa brother, doo ko ànd ak sa sister.
Kon kooku noonu war nga koo ormalal léppam. Du ne loo ko xamal rek, waaye lépp loo mus a gis ci moom wala loo ko amal, loo ko dencaloon, war nga ko ko mun a téyel ba nga dugg ci biir bàmmeel. Lii mooy jikko góor, Badu. Waaye jamono ji relationship bi su demee ba xaw a yaaxu, ñu toon ko mu nekk lu toxic. Mooy li ma doon wax rek, dañoo fekk safara su ndaw a ndaw a ndaw, ñeneen ñëw di ko ëppa, di ko ëppa wala sotti ci essence, mu ne jikko tàkka. Yow tey jii mun ngaa tukki, sa jabar naan la dama la nama, ngeen def vidéo wala mu yónnee la ay nataal ak yooyu, wala sa jëkkër yónnee la nataal wala vidéo, yaa ngi understand? Ngeen dem problème am, nga naan ko maa ngi ami sa nangam, jël nit ki di ko expose, di ko dugal ci biir social media bi, Badu. Te nit ki loolu ngaa jël di ko dugal ci biir social media bi, ndax am àndoon ngaa kooku démba ak barka démba te xaawi wutoon sa sutura de. Kon fuñ jaar ñu jël xam ne am na loo xamante ne dañ koo ormalal nit. Yaa ngi understand? Ndax Badu, li ma dee wax keroog, maa ngi ko wax ne kenn du dem ci saal fekk ñu def fa mébali cër. Loo bari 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 mébal, doo jël yenn fa suñu mébal yi def ko ci. Am na loo xamante ne social media du cëram, loolu du palaasam. Nit ki da nga ko jox cëram ba mut sëkk, Badu. So li ma wax mooy, ngay ëlbateku jotee ak sa partner, jël ay nataalam wala jël ay vidéo di ko dugal biir social media, wala di blackmail nit ki naan ko soo ma joxut nangam, soo defut nangam, ma génne nangam ak nangam. Ku nekk war nga ko moytu. Gor gu nekk, bu dee gor nga, ay gor la jur, war nga koo dawale sa boppa, ndax waruloo métital sa morom ci anam googu wala sa partner. Ak nu mun di demee, lu diggante bi ñagas ñagas ñagas, war ngaa mun a moytu, moytandiku pour dugal lu mel noonu wala def lu mel noonu. Li ma wax mooy, sutura fa baax ci biir ñaari woy dencante. Ñu bàyyi xel ci loolu, bañ a indi loo xamante ne mun naa indi problème ëllëg ak si biir. Comme li ma doon wax tey, mun na moo ñaaw, waaye ëllëg mun ngeen a toog mu neex yi, wala mag ñi toog ba ëllëg, wala njaboot gi toog ba ëllëg bugga leen a delloo. Ba doo xam da nga am call, maa ngi dégg lii ci suuf, su fekkee da nga am call nga dugal.
Waaw, mu ngi dem, déedéet, garaawul, continuer, continuer, Jaw.
Ok, all right. Léegi li ma wax, loolu dafa nekk loo xamante ne lu ñaaw la, Badu. So nit ku nekk joxal nit ki gëddaam ak cëram ba mut sëkk. Waaye nit ki soo ko joxul cëram, Badu, yaa ngi ko xeeblu. Te léegi-léeg nit ki da ngaa foog ne moom ngaa yàqu, fekk sa boppa ngaa yàqa. Ndax yow mi def loolu, génne nit ki cëram di ko wone, ndax am yow lu mel noonu ngi ci yow de, mu ngi sax ci yow de, te buñ ko génne woon wone ko, mu naxari la. Kon ku nekk war ngaa jël leena li nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, te moytandiku yeena yi, ndax am na loo xamante ne soo ko buggee def nit mu métital ko. Lii nag ñooy nekk trauma, psychological trauma yoo xam ne dafa des ci xel. Léegi-léeg nit jéem a fàtte fàtte lu dara, fekk la nekk ca biir xelam ma, wala jàmm nga xam nga yenn kàddu yi wala yenn jëf yi nga def ko nit ki, loolu nit ki du ko fàtte moom ba mu dem, ba mu jógee fii nii dem àlaxira. Ñu baree baree bari loolu de nekk seen problème. Yaa ngi understand? Di nga gis nit dem ba dem ba mu yàgga ne diw de mënuma ko baalal ndax fi ma jaar ak moom wala lim ma def. Kon nañ leen dee rafetal. Te nit ki tam boo toogee jël yenn yi def ko arms, bugg a koo use against your partner, nañ ci bàyyi xel bu baax. Ndax li ma doon wax ni ëllëg du añ du reer, waaye jar na moo sédda. Tey ji li nga def kooku noonu, tey buñ ko defoon sa brother wala ñu def ko sa sister, ndax dina la neex? Ne ku nekk na nga toog càmbar bu baax a baax a baax. Xaaral tey ma wax Badu Ndaw lu lii, wala xaaral ma def Badu Ndaw nangam. Toogal nga seetaan the impact of su ma defee Badu Ndaw lii, lan la mooy jur ak loolu répercussion bi loolu di am ci yow. Xam nga ñun dañ xamut lu waa, waaye cëri nit nga jël ko di ko wone legally, kooku am na right sue la, te mun ngaa tëdda lu war a toll si, even at the magistrate court, mun ngaa tëdda lu war a toll si 6 weer wala lu ko ëppa. Ndax amuloo sañ-sañi def lu mel noonu, génne ko, te is against section 4 yu mel noonu. Léegi nit ku nekk war ngaa jël sa xel, nga bàyyi sa xel ci yu mel noonu, moytandiku lu mel noonu, te ñu xam ne nit ki nga xamante ne mooy sa baayi doom wala mooy sa yaayi doom wala sa mbokka gu mel noonu, nga ne kii jotee naa moom, waaye xaaral tey ma expose ko wala nangam, war nga cee bàyyi xel bu baax a baax.
Dëgg la Jaawo, jërëjëf, jërëjëf. Ma ne ko wax jooju am na solo lool. Boo nekkee ak sa jigéen ba nga nekk ak sa góor, ngeen am problème, ngeen amoon dara loo leen seexa, bu leen ko tasaaree pour yàqante ñu ni neen.
Waaye loolu nag moo bari suñu société bi, loolu nag moo bari ci xeli Gambien si ba nga xam ne yaaxante bi dafa bari lool fu nekk nii. Waaye fu jaar rek di muñalante, fu jaar di try di muñalante, ndax néegi sëy muñalante la. Soo gisee nit ñi di am ay doom yu baax wala sa doom bi di dem ba mag di tekki, di leen mën a njëriñ, dañ ko fa xaar. Kon loolu jar nañu ko sóoraale bu baax a bu baax. Jaawo, duñ def dara lu dul demaat ci beneen track, ndax tey Happy Father's Day la, te fans yaa ngi seetaan, te nañ bëgg am lu ñoo déglu. Kon duñ def dara lu dul dem ci Mama Siri, ci Jibu Dramé, di ko mayaat tamit góor ñi tamit. Jërëjëf. Ani mbaara, ani mbaara, di ko may góor ñi. Ñun tey góor ñi lañ fi nekkal tey. Waaw, waaw. Aha. Waa Jaawo, bëgguma laa yëngal nag, parce que xam naa ne yow ku bëgg a manding nga, waaye.
Ah, neex na lool.
Waaw, jërëjëf. Dëgg la. Waa fans yi ñoo leen ko jagleel yi ñëpp. Ndeysaan. Aha. Waaw, di ko may góor ñi ñëpp. Di ko jagleel góor ñi. Ñun tey nag góor ñaa ko yor tey, wax dëgg neex Yàlla. Aha. Xam naa ne jigéen ñi di ngeen ma xala mere tey nag, waaye tey lu ma si góobee gar ko, góor ñi rek ñoo ko yor. Waa, di leen a gërëm yéen ñëpp. Waa, di gërëm fans yëpp, di gërëm ñoom Alimatu Diop, ñu leen a gërëm bu baax bu baax. Di gërëm ñoom Nancy Niass, ñu ko gërëm Eva. Di gërëm ñoom Hadijatu Kinte, ñu leen a gërëm ñoom Oli Diop America, ñu leen a gërëm ñoom Yangom, Moussa Mboup, Malaxal, ñu ngi laa gërëm Jaal Yacine, ma ne ko Fatima Yaay Diop, ñu ngi leen a gërëm yéen ñëpp. Sali Ndaw, Awa Buri Kiram, ñu ngi leen a gërëm. Ibu Jamme, ñu ngi laa gërëm. Yaamu Fay, jërëjëf. Ñu ngi leen a gërëm bu baax a bu baax ci bés bi. Yankuba borom Churchilltown, ñu ngi laa gërëm bu baax, jërëjëf. Waa, di gërëm tamit Aji borom Watford, jigéen ñi Yaamu Ndaw, ñu ngi laa gërëm bu baax a bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Jërëjëf Jaawo, jërëjëf. Aha. Aha. Alhamdulillah. Ani mbara. Cey. Waaw, di ko jagleel góor yi yëpp waaye. Aha. Cey. Waaw, bëgg naa yëngatu sax waaye fii dafa xat. Waaw, waaw. Aha. Cey lii. Waaw, waaw. Ni mbara, ni mbara. Waaw, jërëjëf Jaawo, jërëjëf. Xam naa ne ndaanaan nga te xam nga lu baax te xam nga lu neex. Gis naa la nag nga xaw a bugg a dem tuuti, moo tax ma ne xaaral ma génn fa. Te xam naa ne fans yi loolu lañ yàkkamti.
Badu, Manding seen musique dafa riche torop, ndeysaan. Ma ne ko dafa riche torop.
Dëgg la.
Ñu gërëm ñoom Yangom moomu di seetaan, suñ yaay jooju noonu, di ko nuyu, di ko ziyaare, di seen njaboot gi yëpp. Ñoom Yaamu Fay, suñ sista, ñoom Fatima, yaay Njoog, Emma Jatta, ñu ngi leen ziyaare. Ñoom Hadijatu Kinte, mënumaa gis ñuy seetaan nag, waaye ci li nga list rek maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, képp kuy seetaan. Badu, ñu gërëm, delluwaat gërëm góor yi. Ndax baay yi ñooy lépp. Doom judduwu fi nga dégg ne amul baay, doom ju fi juddu rek am na baay. Ju fi juddu am na amee ndey la amee baay. Kon looloo laa woon solo gi nga xamante ne moom la baay yi am ci biir néeg, wala noonu la amee njëriñ ci njaboot. Ndax li nga wax, Yàlla def na liñ dee wax ne ñu ne mbaggi jigéen langa na waaye boriwut. Ndax moo tax góor ñi fuñ jaar Xam ne Yàlla am na luñ moo ñaale ci ñoom pour ñu jàppale jigéen ñi ci yenn yi, ndaa mooy ci wàlli am-am jeeg, wàlli indi ci njaboot gi, uti pour ñëw indi di teg ci njaboot. Ndax góor warut a yaafus. Góor gu baax laa wax, waruloo yaafus. Waruloo toog di depend wala wékku ci jigéen mu amee la sa lu nekk. Moo tax nag, bu la Yàlla boolee ku baax koo xam ne yërëm na la, iir na la. Ndax xam nga luñ dee wax, ñu ne garab gu la sutu du la may ker, du la may ker mukk. Nit ñi buñ daan ut, dañoo ut koo xamante ne mun na laa amee, mun na laa yor, mun na laa iir. Bu ko defee kooku noonu, boo leen amee njaboot, bu ko defee njaboot bu doolee ko, kooku noonu mun a jàppale njaboot bi tam. Kon léegi-léeg suñ sista si nag rush dugga ci ay mbir, waaye baax na ñuy tànn bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ bugg a àndal tey àndaa ñoom. Loolu dafa am solo torop. Ñu jox na góor ñi, delloo leen cër bi nga xam ne moom lañ leen daan jox. Gis nga Badu, ci suñ wàlli aada sax, bu ñu rendiwaan ganaar, dañoo jël baati ganaar gi tegal ko góor gi. Xam nga lu tax? Kàddu ak baat bu góor am moo taxoon mag ñi daan def loolu. Xam nga dafa am yenn yoo xamante ne tradition dañ ko dee def, waaye dañ ko dee firi pour wax nit ñi lu tax ñuy ko def. Te góor bu dee ne baatam wala kàddoom amatu ko ci biir kër gi, kooku doonatu dara, njaboot la rek ci kër gi comme xale yi. Kon nit ki bu fekkente ne da nga ne moom mooy sa jëkkër, te yow lañ muur indi la jox la sa jëkkër, foo jaar jox kooku tam cër ba mu teg. Góor ñi tam nañ jàppale jigéen ñi. Ndax sa jabar bu utijee mu am benn, yow tegal ko ci ñaar, ndax lim am mu sakkan, yaa ngi understand? Waaye boo jëlee sa bët teg ko ci li nit ki di am, ndax ku laa ñee du la dolli, bu boobaa dina indi réeroo te dina indi problème. Kon fuñ jaar ñuy sóoraale loolu, tey bàyyi xel tam ne day ñaari woy dencante yi, kenn ku ci nekk dafa am loo xam ne moom la la Yàlla sas. Kenn ku nekk nga am route boo xamante ne moom lañ la mappal out pour fooy jaaree ak naka ngeen a dimbalante. Kon ndimbal googu noonu nañ fexe mu sax. Na góor ñi yërëm jigéen ñi, jigéen ñi jox góor ñi seen cër. Yaa ngi dégg? Kenn ku ci nekk boo awee ci li nga xamante ne mooy li nga war a aw. Te nag gis nga góor, naka lañ ko wax, bu la jigéen xaaree ci dépasse rek yàpp la. Dañ ne dëkkal la, dëkkoo koo daay. Su dee am nga ko, ku amut moom ñëpp understand nañ ne amuloo. Waaye am nga, Badu. Bala ngaa jël loolu noonu di ko génnee ci biti di dem ci sa beneen coro wala di ko def feneen, def ko ci njaboot gi mu barkel. Loolu mooy sa njëriñ. Te sa njaboot gi nga am ñooy sa life insurance. Ñun bu njëkk bi mag ñi duñ daan fay insurance bi, amuñ woon insurance. Xam nga insurance gi lan la? Ci njaboot gi la. Da ngaa jiital ji ci ñoom loo xamante ne ëllëg ak ci biir boo demee ba munatuloo, insurance googu plow back delloo la. Lii mooy cër, lii mooy yoon. Kon fuñ jaar ñu bàyyi xel ci loolu, fexe ci diggante yi ñu ko rafetal, Badu. Ndax li ma dee wax ne, gis nga ànd boo gis rek ak lu gis ci àddina, ci nettali la moo mujjee, waaye na nettali bi doon lu rafet. Ñu jiital xel yi, bañ a def yenn def yi, di def loo xamante ne dina lor njaboot gi, jaxase njaboot gi, yaa ngi understand, wala tax njaboot gi caaw. Nañ leen bàyyi loolu xel. Moo tax gis nga family, marriage, it's a very, I mean, it's a very sacred institution. Fa la lu nekk mun a defarloo, fa la society mun a defaroo. Muy ñaari woy dencante yi, ku góor ki, ku jigéen ki. Ngeen tànnante ne ñun ñaar ñoo buggante. Ngeen rafetal rafetal ànd gi seen diggante. Yàlla may leen njaboot, njaboot yi barkeel. Bu ëllëgee ngeen noppalu. Ndax moo tax dañ daan wax ne boo doonee aawo ci kër gi, na ngaa toog ñaan Yàlla ëllëg am njaboot goo xam ne na la awu. Loolu mooy jeeg bu toog ba fegal ëllëg. Waaye bu fekkente ne xaaruloo ko fa, wala tey ne am na ñoo xamante ne ñoo ne salaamaaleykum ci biir néegi sëy, bala ñoo tekki bagage wala bala ñoo ne maaleykum salaam, paak nañ seen bagage dem nañ. Yaa ngi understand? Te am na loo xamante ne ci biir néegi sëy fu ñu jaar ñu rafetal ko, bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax, te xam ne waajur yi dañ daan muñ lu ëpp ñun li ñoo muñ. Ba du ñun jamono ji suñ néegi sëy yi, alhamdulilah, tabaarikàlla, te waajur yee ñu ko liggéeyal. Ba du nga wax ñëw tàngal ndox, jarul nga dem uti mata, ut këriñ di taal di boyal ak yooyu. Yaa ngi understand? Wàcca la taal sa gaz, teg am sa rice cooker, teg sa maalo, amul tey, amul lii, amul lële, yëpp Yàlla yombal nañ ñu ko tey. Kon buñ leen tayal, def nañ ko sax ba fu mu nekk nii. Yow jarul dem taali ay këriñ ak yooyu, électrique Bona si ngaa jël lal sa foil, taal sa cuuraay, néeg bi gilli. Yaa nga yu mel nii yëpp Yàlla def nañu mu yombal, mu yomba torop. Te suñu waajur ci lañ daan jaar démb ak barka démba, dañ daan boyal furno wala taxañi mata ñëw teg baxal balaa sa jëkkër di jóg, nga baxal, nga tàngalal ko ndox pour lum sangoo. Boo pare dugal loxo nda tànkaam yi ci ndox mi, bu wàccee xoos tànka yi def nangam. Léegi loolu fekkaatu la ci yow. Fu mu nekk nii tey mun nga am sa paan boo xam ne it's an electrical thing, teg ko, defal nit ki lu nekk, ne ko dugalal sa tànka yi, mu lii mu nuga, nga dimbale ko, fompal ko wala toog. Xam nga nañ, waaye buñ leen dee toog di diis wala soo toogee ñu naan loolu sëy yu njëkk yi la. Moo tax sëy yi barkeloon nag. Bañ toogee jël sëy yu njëkk yi teg ko fële, ne dañoo sëy sëy yi tubaab, dañ ko modernise, nu ñu neex lañ ko sëyee. Moo tax nag fu mu nekk nii njaboot gi barkeetu te suñ sëy yi mënatu ñoo continuer. Waaye bu njëkk bi, gis nga Badu, boo jëlee yow li nga xamante ne mooy yoon wala li nga xamante ne moom nga fi fekkoon démb ak barka démba, ne loolu da nga ko xeeb, da nga ko ñaawal, jël ko tegee ko boor, ne ni ma neex laay sëyee, nga am nag njaboot goo xam ne duñ la neex. Kon soo bëggee am njaboot goo xamante ne nañ la neex yi ëllëg, fexeel nga soona soona goo xamante ne di nga soona ci biir kër, muñ fa lu nekk, moxa fa lu nekk, toog muñal ko njaboot googu noonu. Kon ñu bàyyi xel loolu dafa nekk loo xamante ne lu am solo la ci biir néegi sëy. Waaye boo jëlee li nga xamante ne moo la neex ne yow loolu ngaa def, loolu dafa indi problème ci biir néegi sëy. Waaye nag yërmande war na cee daw, mbugeel war na cee daw, sutura war na cee daw, te it understandante war na cee daw. Yii yëpp ay ponk la yoo xamante ne ci biir néegi sëy. Gis nga, dafa am ingredients yoo xamante ne bu manqué ci cin rek, cin nga mun nga koo tuddee cin, mun nga koo tuddee ne palasaas laay tooga tey. Palasaas ba bu amut xob, amut diwtiir, amut Maggi, wala amut koŋ, amut geeja, amut, naka lañ ko wax, kobo bu lakaak nangam, mun nga ko ooyee palasaas, waaye safut palasaas. Noonu la sëy mel. Li nga xamante ne mooy ingredients yi ko lal, yi nga xamante ne moo nekk di founding stone pour loolu sëy bi mun cee lalu dem ci kanam, ba du loolu soo ko génnee ci biir néegi sëy, da nga ne maa ngi toog ci sëy, waaye da nga fa toog rek, waaye loolu sëy nekku fa. Sëy boo xam ne dañ la faa métital, yow mënuloo fa am kàddu, yow ku góor ki, ku jigéen ki joxuñ la fa cër, damaa dem ba waxtu ma neexee ma ñëw, nga wax ma ikkati dóor wala nangam, taxaw tudda saay cër wala saaga saay waajur ak yu mel noonu. Loolu soo ko def boobu moom da ngeen toog rek nekkal fa ne la leen neex, waaye nag na leen óor ne nekku leen ci loo xamante ne neex na Yàlla. Kon li nga xamante ne boo koo def Badu, nga nekk ci muy biir néegi sëy, muy ku góor ki, ku jigéen ki, boo leen àndee sax, yow boo àndee sa jabar sax, Yàlla bindal na la ay ngirmande, Yàlla bindal na la ay yool. Yaa ngi understand? Kon ndegem loolu loo xam ne boo nekkee di ko def sax muy bànneex ci yow sax, yaa ngi cee am yool. Kon loolu war nañ koo fonka te xam ne loolu mbir la moo xamante ne Yàlla moo ñu ko jox, ñu ci xéewaloo tem doon sutura. Mag ñi awoon ci démba ak barka démba, buñ leen nangu dara loo xamante ne war na moo yàqal loolu, ndax njaboot gi dañoo magi ëllëg te war nañoo toog seet fi nga xamante ne fa la ndey jaaroon, fa la baay jaaroon, wala ñoom ni nga xamante ne noonu lañ dëkkee. Bu ko defee doom yi bu ëllëgee ci biir, buñ demee ba denc soxna wala ñu denc am jëkkër, ñoom it ñu ne, "Ah, suma yaay, suma papa de nii lañ daan def," wala buñ confrontaan with this issue, nii lañ ko daan adressé. Kon loolu nañ leen toog ñuy cee bàyyi xel, te xam ne xale yaa ngee bàyyi xel, ñu ngee seet lu nekk, ñuy leen a nampatal ci loo xamante ne lu rafet la, bañ leen a nampatal ci lépp loo xamante ne ñaawteef la, wala loo xamante ne dafa ñaaw wala di ñagasal suñ diggante ñu ni neen as waajur. Lii daal laa ci bëggoon a wax, waaye di wax ci ñëpp naan happy Father's Day, di leen ñaanal jàmm ak yokkute bi bu mu doon suñ mujjantali Father's Day. Waaye comme li ma wax rek, ñu ngi cee sargal jigéen ñi nga xamante ne tey jii xëy na ñoom des single parents, ñoom rek la doon yaay doon papa, play both role, ak góor yi nga xamante ne des single fathers, ñu ngi yore seen njaboot gi te kenn xamalu leen, ak maam yi nga xamante ne ñoo amee njaboot gi, moo xam waajur yi dunda wala dunduñ wala ñu sori wala yu mel noonu, ñu téye woon seen doom ba doom yooyu jur doom tey jii xëy na mu am mbir moo xam ne moo tax ñoom ñu amee njaboot googu. Kon ñooñu it jar nañoo santa, jar nañoo ñaanal Yàlla jàppale leen, mu aar leen, gën leen a dëgëral, ndax dañ dee wax ne waajur yi ñoom ñooy kennu mbaar. Gis nga mbaar ci boppam ni moo amee pillar, pillar bi mun koo téye, mu mun a provide a roof, mun a provide a shade. Badu, noonu la waajur dee mel ci biir famille, rawatina papa.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, nit ki bu fekkente ne mbaar moomu noonu bu demee ba rës rek, na la óor ne pillar bi nekkaatu fa. Kon rôle bi nga xam ne moom la papa bi di play dafa important, ak rôle bi nga xam ne moom la yaay bi di play. Kon ñuy dellu di wax ñëpp happy Father's Day, Badu.
Waa Jaawo, am na fenn tam fu ma bëgg a ñëw tamit ci biir néeg yi, parce que ñun suñ kilifa yi njëkk yi, Ci biir Afrika, da nga daan gis ñoo xam ne dañ daan am daraja lool, ñii dañ daan am bayre lool, ñii dañ daan am xaalis, ñii Yàlla daf leen mayoon. Waaye lépp dama foog ne tamit, parce que am na ku ma doon waxal bu yàggut, li ma doon woon mooy boo gisee loolu, jigéen ñi ñoo ko waral ci néeg bi, ndax jigéen ñi ñoo mën a ñaanal seen jëkkër yi, Yàlla mën na la defal jàmm, ñu mën a ñaanal seen jëkkër yi, lu leen ñaanal rek Yàlla daf koo nangu. Waaye tamit mu ne ma, waaye bu jigéen kontaanut du la mën a ñaanal si biir néeg bi, ndax koo si gis tey nit ñi di ko coow, ñu ne jigéen a nekk si gannaawam. Koo si gis tey ñu ne am na, ñu ne jigéen a nekk si gannaawam, jigéen a ko ñaanal. Loolu Jaawo, lan nga am pour sànni ci loolu? Parce que fu mu nekk nii struggle bi bari na lool, te xosol bi bari na, te am na ñoo xam ne dañ dee toog sax di wax seen bopp nag, ñu ngi xosol saa yu nekk lan moo xew, ndax dañ leen liggéey wala liggéeyuñ leen. Waaye ma bëgg tamit ñu defaraat tamit suñ toogaay, defaraat tamit suñ gannaaw, defaraat tamit suñ dundin ñun ak suñ doom yi, defaraat tamit dundin boo xam ne ñun ak suñ jabar yi, ndax loolu lu am solo la, ndax jigéen bu kontaanul tamit du mun a ñaanal jëkkëram, waaye tamit góor gi tamit bu kontaanul tamit du mun a ñaanal tamit jabaram. Loolu ñu mujjee mu nekk suñu last kàddu si yow, parce que sa waxtu bi jot na, wax dëgg ne Yàlla ñu ngi laa gërëm, waaye loolu mën naa ñu ñëw si tamit. Jaawo, lan nga si mën a sànni?
Jërëjëf Badou. Xam nga barke yëpp bu njëkk bi ci doylu la woon. Nit ñi dañ doonoon gor. Du ne gor ci ne dama judd ci jaam wala dara, waaye doon gor ci ne ki ma jëflanteel wala suma nawle du ma gën a gore moom. Bu fekkente ne mu ngee def A, war naa def ABC, mooy li ma doon wax rek. Badou, bu njëkk bi suñ waajur yi, suñ baay yi, luñ amaan dañ ko daan jël def ko ci kër gi. Bu ko defee loolu barkeel, te mu bari mu néew, suñ yaay yi dañ daan kontaan ci ñoom. Bu ko defee kenn ku ci nekk ñaanal sa bopp borom, kenn ku nekk ñaanal sa morom. Yaa ngi understand? Bu ñooñu àndee, bu fekkente ni bànneex am na ci biir xol, gis nga xol dafa mel ni tooli banaana, boo ko roosewul rek du sax, Badou. Yaa ngi understand? Su fekkente ne yow jigéen bi nekk ci biir néegi sëy amut, mënut a am mbégte ci biir néegi sëy, mënut a kontaan, kooku du la mën a jox doom ju barke. Waajur bi góor bi it bu amul kontaante wala amul mbégte ci biir néegi sëyam, jabaram joxu ko cëram wala moom gisul jotul gëddaam, bu boobaa moom tam du mun a def loo xam ne war na koo def ba njaboot gu barke di mun a am. Bu njëkk bi loolu moo daan xew, dañ daan mag ñi de luñ amaan mu bari mu néew, njaboot gi lañ ci daan jiital, ñoom lañ daan jiital ci lu nekk. Luñ am dañoo jël njaboot gi ne xaaral ñu defal njaboot gi wala nangam ak nangam. So loolu moo daan tax liñ daan am muy daan barkeel. Léegi suñ defaan ku jigéen ki naan la: "Alaaji, yal na la Yàlla defal nangam, yal na la Yàlla jox li, yal na la Yàlla," lum tuuti tuuti, boo xoolee suñ baay yi sampa nañ seen kër yi ak yeneen ak yeneen. Te jamono jooju, comme li ma la Badou, amuñu woon saving, amuñu woon. Te nga xool njaboot gi, time boobu la njaboot gi gën a bari. Time boobu nga gis ne dañoo indi ay yeneen doomi jàmbur teg sa loxo. Ñun tey ji yaa sa jabar laa sa ñaari doom wala ñetti doom wala ñeenti doom gën a bari. Yaa waaye tey li ñoo liggéey ak li xaalis bi bari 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 mun ta barkeel. Xam nga lu tax? Ndax kenn ku nekk da nga ci jiital sa bopp, da nga ci jiital sa njaboot. Te ndax ndegem nit ki fekk yaa ngi def loolu, mun ngaa nag, mun ngaa am lu baree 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 bari. Xaalis bi banque account bi mun naa diis torop, waaye nag mun naa am mu ñàkk a barkeel. Ndax li tax muy ñàkk a barkeel mooy jiitaluloo si njaboot gi. Tey ji mun ngaa àndaa nit, soo naan nit ki struggle la moom, struggle la moom, ba dara doonu dara, ba dara di dara. Nga am ñaari tubéy, kooku soo solee bi mu fóot ba li weer, yaa ngi understand? Moom léegi-léeg xëy na moom moo laa jëndal ay mbubi julli ak defal defal yenn yi, nga ëlbate ko or kooku noonu, dem ba Yàlla dimbale la, may la ak tuut, nga waaxu dem takki jigéen ni moom di bànneex ak kooku noonu, kooku yëgut kii fam coono gam coono ak fam jaaroon ak yow. Xam nga yu mel nii tam dafa métti, Badou. Léegi-léeg nit yaa ngi dunda ci àddina, fekk yaa nga biir àllaxira, yaa nga biir safara, te yëguloo ne yow yaa ngi biir safara, te li la dugal biir safara du dara, waaye sa jëf la. Kon moo tax fuñ jaar ñu suuraale loolu. Lu ñu Yàlla dénkaati, Yàlla may ñu ko, nañ xam ne njaboot gee tax ñu jiital ci njaboot gi, sant ci Yàlla. Bu boobaa Yàlla barkeel te dooli. Waaye bu fekkente ne li nga am danga ci bugg a añaan, li ñu wax rek ne ko añaane dundin sa dee yi ñaaw. Yaa ngi dégg? Yow su fekkente ne li nga am danga ko jël sii de koo def ci sa njaboot, di ko defal ñeneen ñi, bu boobaa li nga am du barkeel. Nañ ci bàyyi xel. Te it both partners ñi nekk ci biir néegi sëy dañ need pour happy, pour mun a yël. Gis nga ganaar buy denc sa biir kër sax, Badou, nga bugg koo tëj, bugg koo tufe, def ko yeney, ganaar gi bu yàggee du nen. Xaw ma ndax xam nga loolu, ndax stress gim stress. Kon doom aadama yi noonu la mel. Pour nga gis nit ki indil la njiyeef bu baax, jox la doom yu barkeel ak yu mel noonu, foo jaar ngay bégal borom. Léegi-léeg toogal ba mu yàgg nga betta ko, bul xaar Mother's Day, bul xaar bi, betta ko, seetal nit ki lu mu bugga. Kii cuub la bugga, dem naa jëndal ko cuub, ñëw tegal ko.
Or la bugga, demal loo am jëndal ko ñëw teg. Loolu boo ko defal nit ki dina bég, te fekk mu ngi bég, yow it Yàlla di barkeel, di la yokkal. Noonu la diggante, noonu la ko mag ñi daan suuxalee. Waaye bu fekkente ne kenn ku nekk li nga am danga ko jël, bugg ko def sa bosi boppa, bañ cee séeda ñeneen ñi, bañ ko bokk ak ñeneen ñi, rawatina njaboot, bu boobaa looy am du barkeel, Badu.
Dëgg la, Jaawo, dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf Jaawo. Ñu ngi laa gërëm bu baax bu baax, di la sant, di la ñaanal Yàlla, yow tamit Yàlla defal la jàmm, Yàlla may la baat bi, wax dëgg ne Yàlla, ndax ku la oo rek nga jóg, loolu ñu ngi la see delloo njukkal bu baax, ndax nit ku baax nga, xeebuloo kenn, ñëpp nga jël def leen maas, ñëpp nga jël def leen maas, kenn du la send message te ubbiwuloo ko. Saa yoo gisee message rek tontu nga. Man dama dee ruus sax léegi léegi sax, waaye maa ngi la gërëm bu baax Jaawo, di la ñaanal fan bu guddaa, wér gu yaram, ndax yow tamit si bàyyi nga bokka, te wax dëgg ne Yàlla sonn nga lool, te xam naa ne tey moom du yomba tey, parce que tey li ma wax jigéen ñi rek mooy suba ba guddi man de suma jabar day amul lu ma defalul tey, wax dëgg ne Yàlla.
Ndeysaan, macha Allah, tabaarakallah.
Jëndal na ma yàppa, lakkal na ma yàppa.
Yal na ko Yàlla fay.
Xale yi tamit woon nañ ma, send nañ ma ay message, bindal nañ ma, kontaan naa ci lool. Waaw, moo tax góor ñi nañ try seen biir néegi sëy yi, ndax néegi sëy yombut. Waaye loo am rek séedee ko sa njaboot, loo am rek tryal nga def li la war, parce que soo nekkoon Afrique tamit nga am fa jabar, lu bari yaa ko jël def ko sa boppa.
Dëgg la.
Kon fii tamit buñ bàyyi xel kenn li moo am ci néegi sëyam wala li moo am ci fay wala li moo am ci loo am rek da nga ko war a génnee nga tasaare ko. Man léegi-léegi sax li may dese dara, waaye dama dee def li ma war yëpp ci biir néeg bi. Understand nga? Su ko defee nga xam ne ëllëg si biir kenn du sonna, xale yi duñ jooy, te sa néeg bu nga dëkka di ci tëdd ak jàmma, di nga feel free, di nga happy, seen family bi dinañ happy. Man li ma advice tamit suma mbokki góor ñi mooy ñu try seen best tamit, buñ xool tamit jigéen bi lu moo am. Loola sa responsibility si biir néeg bi, jël ko. Soo amul dara sax, jigéen duñ la bàyyi. Léegi-léegi ñu ekkati ne la am, léegi-léegi ñu ne la dugal na nangam si sa account bi. Waaye loolu soo ko gisee mooy yaa ngi def li la war ci biir néeg bi. Man loolu dama koy wax suma xarit yëpp laa ko dee wax, wax dëgg ne Yàlla, ndax néeg bi seer na lool, waaye boo ko fayee joxe li la war, dama foog ne ñoom buñ amee rek dañ la sóoraale, pare dañ la bëgg di ñaanal sax. Te ñaan yooyu moo ñu dee toppa, ñaan yooyu moo laa toppa ba ilaa yawmi diin. Kon suma mbokki góor ñi, tey la Father's Day, waaye ñu gën a góorgóorlu si biir néegi sëy yi, ñu gën a try tamit jàppale jigéen ñi, ndax jigéen ñi seen xel yi mutuñ, te dañ leen jël jox ko, jox leen góor ñi. Kon dama foog ne buñ ekkatee seen doom jox la ko, da nga war a def try sa best, try li nga mun, def fa li nga mun. Soo defut tamit, Yàlla xam na, waaye booy def tamit jarul keneen di yëg, waaye yow yaa sa jabar xam ngeen, te Yàlla xam na. Kon loolu laay advice góor ñi, te ñu jéem a try tamit seen best, ndax loolu léegi-léegi nga dégg case yoo xam ne wax dëgg ne daf dee doy waar trop, ndax doo mën a nekk ci néeg nga ne yow doo fa def dara, doo mën a nekk ci néeg te pare di wax ay siya basis ci wàllu néeg, ci wàllu lële. Waaw, lu la war daal pour nga def ko ci wàllu góor, def ko. Loo amul, boo toolee sa jabar ne ko awma lii, dina la ko defal, parce que yaa ngi def li la war. So man suma advice ci góor ñi loolu la, ngeen muñal jigéen ñi, waaye jigéen ñi tamit ngeen muñal góor ñi, di ñaanal tamit góor ñi, ndax góor ñi dañ soxla ñaan, ndax seen ñaan moo ñëw yóbbu, ndax boo leen kontaanee rek ñu kontaan. Kuñ fi coow tamit jigéen a tax, waaye loolu tamit jigéen ñi ngeen bàyyi ko xel, ñu leen a ñaan, di leen ko ñaax. Loo leen mer mer mer, bu leen ñaanal seen jëkkër yi, ndax boo meree ñaanal seen jëkkër rek dina ko toppa. Kon loolu tamit maa leen ko ñaan bu baax a bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan doon jigéen ñi, ngeen muñ, gën a muñ, gën a ñaanal góor ñi, ndax Yàlla sutural leen. Waaye tamit Jaawo, am na jigéen yoo xam ne tamit ñu ne du ñaanal góor ñi parce que su leen ñaanalee ñu am la ñoo takki keneen bàyyi leen. Te bari loolu yaa ko gis si àdduna.
Badu, Badu, ne ñaan rek mbir yi barkeel.
Waaw.
Ma ne ko ne ñaan rek mbir yi barkeel. Te ñu xam ne suñ waajur yi sax léegi-léegi dañ daan takka, waaye nag xam nga ñoom li xewoon dañ juboon te dañ daan emale. Ñun nag liy suñ problème, da ngaa dem am ñaar, jël xol bi jox kenn, jox keneen ci zéro. Te loolu moo tax jigéen ñu bari dee ragal. Waaye nag, boo munee emale te mun a ñu dimbale yeneen sisters yi, xam ne ñu baree baree bari, seen morom yu bari ñu ngi toog te ñu bari bugga nañ ku leen wékka buum. Ñu nangu rek, nangu góor ñi wékka buum bu bari te barkeel. Waaye nag lu doyut tam du des, Badu. Su la óori ne antanuloo ko, te li nga am munut a kota ñaar, nga em ci sa benn bi, sutura sa boppa. Loolu mooy mbir. Waaye nag na jigéen ñi ñaanal góor ñi, ñu ñaanal njaboot bi tam, rawatina bés yu mel nii.
Ñuy cee ñaanal njaboot bi. Badu, buñ dee toog ndax dee daf dee bette. Léegi la nga toog naan, ah, manqué gum, doo gërëm sa doom, doo ko ñaanal. Nga tey comme xale yi luñ defal bàyyi, ut ay carte jox la, defaral la ndéewo, dadi lii ñëw wëyal la, nekk sa boor ak yu mel noonu. Ñaanal leen, Yàlla barkel leen. Boo jullee ñaan Yàlla, Yàlla barkel leen, ndax ñaani waajur bu demee ba kontaan ci doom, bu ko ñaanee ñaan woowu du fay. Waaye bari na waajur yoo xam ne doom defal na leen wala jaar nañ fenn ak doom, ñuy toog, xëy na nañ ko wax seen xol te duñ ko wax seen làmmiñ wala duñ leen ñaanal. Te dee mun naa bette. Waaye gis nga ñaani waajur dañ dee wax ne dafa mel ni essence ak moto. Ndax moto bu amul essence, ndox du ko yóbbu. Yaa ngi understand? Noonu la ñaani waajur mel ci doom. Boo kontaanatee sa doom ak mu tuuti mu mag, ñaanal ko Yàlla barkel ko, Yàlla def ko mag mu am ñam ak yu mel noonu, nga toog fekkee njëriñam ak yu mel noonu. Ñaan boobu noonu mun naa am Yàlla boole la ak malaayka guy wax amin, Yàlla nangu ñaan googu noonu. Te ñaan googu kon du fay mukk, Badu. Ñu ngi kontaanaat bu baax a baax a baax ci yow ak mbokki seetaankat yi. Kenn gënu la. Man dama dee wax ne bu ma 100 nit soxloon, Badu, ñoom ñëpp ñëw, nga ñëw, na la óor ne di nga jiitu. Ndax lu tax ma ne di nga jiitu? Cër bi ñu jox. Te loolu doonul lu tuuti ci ñun. Ñu appreciate ko torop, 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 torop. Ndax sa suufe ak sa mbaax ak xalaat bu rafet bi nga am ci suñ community bi ak li nga def ci community bi. Man nag, wax dëgg ne Yàlla, luñ dee wax ne ñun moom, ñun Jaawo ñëpp lañ nag. Ma ne ko Jaawo ñëpp lañ moom, waaye nag yow moom kenn nga ci ñun. Loolu moom Yàlla moo ko def. Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Di la ñaanal, di ñaanal Sali ak njaboot gi Yàlla barkeel, di ñaanal papa yëpp, Happy Father's Day, ak yaay yi comme ni ma ko waxee, maam yeeg ñëpp. Képp koo xamante ne yaa ngi play rôle father rek, ñu ngi laa ñaanal, ndax du pour ne góor ñi rek ñoo ko moom, waaye képp koo xamante ne yaa ngi play rôle boobu, ñu ngi laa ñaanal Yàlla barkeel njaboot gi, ñu toog ba ñun ñëpp ñu fekkee ko. Mbas mi Yàlla wàccee si àddina si, yal nañu ko Yàlla teggil ñun ñëpp. Yal nañu ko Yàlla teggil, yal na dégg rek doon ci suñu wàlla. Yal na ko Yàlla raxas ci àddina si ba mu set wecc, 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 wecc. Ba ndax tiitale na te jaaxleem war doy na waar. Tënk na lépp ci àddina, tax njaboot bi toog. The world is on its knees based on this. Kon nag ndegem lii la te ñun jóg uti, dañuy laxasu ñëw uti. Yal nañu ko Yàlla teggil. Kenn ku nekk luy ut Yàlla may la ko, ba ñun ñëpp ñu sargal ñu suñ réew yi. Kenn ku nekk wàcce sa man sonni boppa. Yaa ngi dégg, luñ am mu barkeel, ñu bokk kook suñ njaboot ak suñuy am di jàmm yëpp. Ba du ci barke Nabil Mustafa, yal na bu ñu delloo ci biir kees, yal na ñibbil suñ boppa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaawo, Jaawo, balaa ngaa dem, nga xool ma, parce que feebar bi nga xam ne mu ngi am si àdduna bi fu mu nekk nii. Am na ñu dee seetaan ñoo xam ne ñu ngi nekk Gambia, ñu bugg leen a sànni kàddu tuuti ci loolu, parce que ñu ngi ko caaxaanee trop. Parce que tey dégg naa ne sax am na ku si génn àdduna tey, waaye ñu ne am na ñu bëri ñoo xam ne saa yu ñu demee lopitaan ñu bugg leen a test pour virus bi, dañ dee daw. Am na koo xam ne mu ngi MRC, wax na ko mu leer nañ, mu ne ñu bëri dañ fa dee ñëw, wóor na leen ne am nañ virus bi, waaye ñu ngi gis ne xew yi ñu ngi bëri, gën a bëri Gambia. Every day dinañ am xew, nit ñi dinañ groupe. Lan nga am tamit pour advice tamit ñi nga xam ne ñu ngi biir Gambia te jëluñ feebar bi nii def ko mu nekk ci seen xel? Mbooloo yi bari nañ, ngénte yi bari nañ, lu nekk fu mu nekk ñu ngi ko caaxaanee te mu ngi law, te luy law baaxut. Te tubaab yi fu mu nekk nii lu gën a bëgg a mooy lii mu àgga biir Afrika. Te soo seenee Sénégal, 66 nit ñoo génn àdduna biir Sénégal. Seen case yi fa am bari na. Te Gambia ñu ngi foye loo xam ne waruñ koo foye. Lan mooy advice bi fu mu nekk nii ba nga xam ne xëy na ñaar ñetti nit na ci mun a déglu?
Badu, man Yàlla def na suma raka bi toppa suma kaw, moom fa la moo liggéey ci boppam, ci ñi nekk ñi nga xam ne des COVID-19 patients, moom fa la nekk. Buur bu set ma waxtaan see moom, mu ngi maa woon ne Gambie ñu bari kii wuñ li seriously, ñu bari gëmuñ ko sax. Ba pare social distancing gis nañ ne nit ñi fonkuñ ko, all the guidelines yi WHO joxe nekkuñ di ko respect. Te Gambie soo waxee ñoo naan dëkk bu am ñaan la, lii du fi lii. Waaye man dama dee wax ne yal na bu mu am, waaye feebar bi buñ dof dof loo wala ñu caaxaane ko ba mu tàgga biir Gambia, lal fa ay nenam pour mu génn fa du yomba. Li tax may wax loolu te foofu lañ jublu fu mu nekk nii. Li tax may wax loolu, Badu, ñun Yàlla def na our health system is very dilapidated fu mu nekk nii. Bu njëkk bi ñun in the 80s, na ñuy seetaan nekk mag nañ xam li maa wax.
Sénégal dañ daan jógee Sénégal di ñëw faju ci Gambia. Waaye tey jii ku am tey bopp bu métti wala nga bugg a raxas biir sax, comme jigéen ñi niñ daan def, da ngaa daw dem uti ko Sénégal bu la gën a jege. Ndax mënatuloo ko am indi Gambia, fekk génnewuloo ay thousands pour dem privately ak yu mel noonu. Te ndegem suñ health facility si liiwut, liñ de wax ne xoobeekul sa ba nga lakkaleegul. Fuñ jaar ñu bàyyi xel, jéem a toppatoo suñ boppa, toppatoo suñ njaboot yi. Te it li nga xam ne mooy preventive measures yi ñu wax, ñu toppa ko. Social distancing lañ wax, nañ wàññi nit ñi dugg ci moto yi. Boo amul soxla bu dul farata, nga toog, ñu toog ci biir kër yi, ba pare bàyyi xew yi ak yu mel nii baduwaay. Ñun Gambien bi dañ xaw a dëgër boppa. Te maa ngi understand suma rakka ne mu ne even ñi nga xam ne ñoom lañ tëjal Wenco at di sanatorium, buñ leen bàyyee ñu bari dañ leen a daw. So moo tax ñoom ñu bari ñi nga xam ne ñu ngi faa tëdda, dañ dee wax ne dañ leen yóbbu quarantine rek, waaye duñ leen nangu wax ne ñu ngi leen tëddal fii, ndax buñ la bàyyee ñu bari ñoo nekk di la daw. Nit ñi dañ ko ragalee xel, ragalee nañ ko xel naam, waaye ñu bari gëmuñ ko tam. Ba pare ñu bari ku nekk da ngaa toog di jàpp naan mënumaa dal. Nañ leen génne loolu suñ xel. Loo xam ne tey fii Angleterre bi prime minister daaneel na la, prince mu tëddal ko, keneen ak keneen, ñaata junney nit la tëddal biir Europe gi, ñaata nit la faagaagal, ñaata nit a fi dee. Nga seet Sénégal gi ñu gën a jege. Man dama ne Gambia mun naa am case si ëpp na lii sax, because lack of testing bi nga wax. Ñu bari nangu ñoo dem pour test benn. Ñaareel bi nag, nit ñi nangu wuñ koo gëm, te benn tey adhere wuñ to li ñoo wax. Yaa ngi gis ni ñaa ngi wër di joxe loxo. Démb maa ngi wax ak sama benn xarit, mu ne ma dama dem ngénte, ñu bari mere nañ ma, dama fa teel a génn. Ma ne ko ah, mu ne ma wat laa dem, mu ne ma suma loxo yi suma poos bi laa ko dugal. Ku dugal ñëw bugg a joxe loxo, mu ne ma dugal suma loxo suma poos yi toog ci. Mu ne ma waaye nit ñi dañoo ñëw di la jox loxo taxaw. Yaa ngi understand? Ndegem yooyu dañ ko aaye te wax nañ ne loolu bokk na ci lii tasaare feebar. Xamuloo ndax nit ka raxasu na raxasu bu set. Yaa ngi understand? Nit ki mun naa tisoli wala njandu te fo ka loxoom raxasu ko ak saabu wala eau de javel ak yu mel. Nañ leen bàyyi xel yooyu noonu. Te raxasu, laabal, setal mooy mun a génnee jàngoro ji. Waaye nag feek defuñ ko, maa la wax ne buñ leen moytuwul, Sénégal nañ dem ba seen case si jeex, yeneen dëkk yi seen case si jeex. Gambie ñuy door a commencé de. Te man dama ragal ne foofu la ñoo tollu ji. Te loo xam ne bu la laalee, kooku bu gisee ak nit, toog ak nit wala joxantee moom, bokkaa moom benn ndab ak yu mel noonu, mun na ko koo jox. Kon ñu bàyyi xel te ñu bàyyi xale yi ñoo génnee, rawatina ñuy dem ay holidays, dem nekk ci kër kii, nekk ci kër kële, kenn xamut. Lii yëpp bokk na ci nga xam ne bokk na ci li ko transmit. Leneen li mooy ndegem dañ wax ne dañ tëj frontière yi, ñu ngi tëj border yi. Ngela ngir Yàlla, am na loo xam ne réew ña dëkkee réew ma ñoo ko mun a police. Nguur gi mënuñoo nekk fu nekk, police yi mënuñoo nekk fu nekk. Te ñun soo xoolee suñ frontière yi, ñun niñ mel ak Sénégal, mel nañ ak Sénégal mel boo xamante ne Badu, tey jii nit mun naa génn fële, dugg fële. Waaye ñun Gambien bi mun nga koo gis ba pare bañ koo wax. Na nga report kooku noonu, ñu dem seet ko. Bu dee amul feebar bi, kenn waxu ne bu kenn dugg ci réew mi, waaye kuy ñëw ñu yóbbu test la. Bu fekkente ne amuloo ko wala ñëw nga ñu ne 14 days, ñu yóbbu la nga toog 14 days. Su fekkee amuloo ko, salaamun, soo ko amee ñu faj la. Waaye ñun suñ boppa dégg naa ne am na ñu bari, soo demee boori Farafenni geeg yeneen border town si, ñooy eb nit ñi si ay moto rider di leen jàllale, di leen dugal, di jël seen bagage yi di leen rëccale, ñuy leen a dugal. Loolu dafa mel ni yaa ngi oo feebar si biir réew mi. Yonente bi waxoon na sax ci xadis ne nit ki boo demee ba fu la feebar fu mu la fekka, na nga toog foofu. In 1889 dañ amoon mbas mu métti, dañ amoon feebar bu métti mu nekkoon choléra in Banjul. Ba loolu amee, dañ tëj tubaab yi, time tubaab yi laa la wax de, dañ tëj bridge bi, amul benn waa Banjul boo xamante ne génn na biir Banjul, amul benn waa Kombo gi dugga biir Kombo. Feebar boo demee mu fekk la ci dëkk, da ngaa toog ci dëkk ba faju ba wér foofu noonu, doo génn di ko yóbbu feneen di ko wàlla ñeneen. Lii mooy faj feebar, mooy faj jàngoro. Waaye feek ñu ngi ko yaatal rek dinañ am problème. Yal nañu Yàlla defal dégg ak toppa, yal nañu ko Yàlla saafaral, Yàlla daaxal ñu feebar bi, bem ñu ci musal ñun ñëpp. Jërëjëf Badou.
Jërëjëf Jaawo, jërëjëf, jërëjëf waay. Thank you very much. Ma ne ko ma continuer tamit ak fans yi, ñu ngi leen a gërëm yéen ñëpp. Tey li ngeen gisoon nag tey mooy Ndaw Sound ak Ibrahima Jawo ci Happy Father's Day. Fu mu nekk nii nag dama continuer yéen ci benn 10 minutes boo xam ne 20 minutes musical leen fathers yi ngeen kontaan, jigéen ñi tamit jàppale góor ñi, waaye tamit nag góor ñi tamit jàppale jigéen ñi, na góor ñi gën a yokka, ndax tey moom seen bés la. Wax dëgg ne Yàlla, tey moom dama bëgg a néegi bu neex, dama bëgg ku sa jëkkër liggéey bu wàccee na fekk néeg bi mel leneen. Dàqaleen xale yi ñu teel a tëddi, ngeen jàppale góor ñi, ndax góor ñi wax dëgg ne Yàlla tey seen bés la. Loo mën a def ak ñoom rek def leen ko, parce que buñ kontaanee ngeen kontaan de, waaye buñ meree tamit moom néeg bi du neex de, ndax ñun ñooy seen biberon yi, ñun ñoo leen a nampal, ñun ñoo amee lu ne, ñooy def lu ne. Kon maa ngi wax jigéen ñi tamit tey, ku ma leen ku si am sa waay, mbaa nga am sa jëkkër, mbaa nga am lu ne, Defal loo mun sa biir néeg, ndax tey moom teel a tey, tey moom teel a tey de, pare leen. Xaaral ma ñëw ak yéen ci Wally Ballago Seck ci Mara, ko defee ma may ko fans yi yëpp, waaye góor ñi ñoo moom bés bi tey, ñoo ko moom. Kon ñu dem ak yéen ba si kanam. Waaw, waaw, jërëjëf Diawo. Ku ci am sa góor ku ne nag, defal loo mën. Waaw, jërëjëf. Yes sir. Waaw, ma ne góor ñaa ko yor, ku ci am sa góor mu dem liggéeyi, parel. Waaw, waaw. Ay waay Samba. Yes sir. Ay waay Samba. Ku ci bëgg a teg sa waay ku ne rek, tey la seen bés. Tey moom seen bés la tey. Tey la bésu góor ñi. Képp kuy góor ku ne, na nga pare. Ay waay Samba. Ana góor ñi? Ana góor ñi? Waaye jàppale leen góor ñi waaye. Yes. Waaw, waaw. Jàppale si góor ñi waaye. Tey moom seen bés la tey. Tey moom lu si góor war a gar ko tey. Man góor ñi laa fi nekkal tey. Ay waay Samba. Waaw, waaw. Yéen ñoo seen bibiron, jëlee na nampal. Jërëjëf waay. Ay waay Samba. Képp kuy góor, jógal yëngu. Ana góor ñi, génn si leen, tey seen bés la, yéen a ko moom. Ma ne ko bés bi tey moom jagleel ko kenn lu dul góor ñi. Waaye di wax Ibrahima Diawo ne ko jërëjëf, ndax góor ñi ñoo ko yor, wax dëgg neex Yàlla. Waaye tamit képp koo xam ne sa jëkkër dem na liggéeyi dimanche bi, balaa moo ñëw defaral sa néeg, defaral bunta bi, loo ci mën a def baax na ba ci kaw. Waaw. Yes sir. Ay waay Samba. Aha. Si. Ay waay Samba. Aha. Ma ne ko happy Father's Day. Suy. Waa jërëjëf Fatima Yaay Diop, ñu ngi laa bëggee. Adama Seck, ñu ngi laa bëggee. Ma ne ko jàppaleen seen góor ñi waaye. Aha. Happy Father's Day. Waa jërëjëf mbokk yi, ma ne ko ñu ñëwaat rek tey di jagleel suñu bés bi suñu bopp, ndax góor ñi wax dëgg ne Yàlla sonn nañ ci biir néegi sëy trop. Wax góor ñi, góor ñi baax ñi nag lay wax, ndax wax dëgg ne Yàlla am na góor ñoo xam ne moom maara day tàlli, waaye am na góor ñoo xam ne tamit sonn nañ ci seen biir néeg yi. Waaye tamit jigéen yi ngeen di ñaanal góor ñi, ndax soo leen ñaanalee góor ñi rek Yàlla defal ñu jàmm, soo leen ñaanalee góor ñi luñ bëgg nañ ko mën a am. Waaye tamit bu jigéen kontaanee rek dina mën a ñaanal jëkkëram, mbaa mu ñaanal tamit soxlaam. Waaye tamit ba tey di leen wax ne ñun ñooy seen bibiron rek. Lu métti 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 métti, xam leen ne ñun ñooy seen bibiron, ñun ñoo leen a defar. Ñu ñëwaat ak yéen tamit ci keneen, mooy Titi, di ko jagleel tamit góor ñi. Man tey moom loo xalaat rek góor ñi la, ñu ñoo ko yor. Jërëjëf. Awesome. Yes, sir. Aha. Titi. Waaw. Waaw, yéen a dégg loolu waay, bala ngay noppati dee koy xool. Titi.
Ndax soo bëggee, soo bëggee.
Ma ne ko ñu ne bëggeel alal Yàlla la. Nit ki moom boo bëggee rek moom lu la neex ngaa def. Awesome. Waaw, waaw. Happy Father's Day. Yes. Aha. Titi. Yes, sir.
Walaay. Asum. Happy Father's Day. Ma ne ko góor ñi yéen a ko yor, ndax yéen ay suñu borom. Ñun ñoo ko yor de. Ku ci teewul sa góor ku ne tey moom, du neex yow. Yes. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Suudo. Waaw, waaw. Ma ne si ebo ngeen de xaju de, waaye tey moom suñu bés la tey. Tey lii. Ah, waaw, sax. Waaw, waaw. Si. Aha. Waa di gërëm yaay yi waay. Ay waay sax. Ah. Ay waay sax. Ah. Face à face. Ma ne ko tey moom, face à face. Suudo. Ah, du yomb de. Tey Ali. Kooku Alimata Diop, Diop ji Mbay Diop. Yes, sir. Yes. Kay. Ana góor ñi. Yes, sir. Ay waay sax. Cey. Ay waay sax. Waaw, waaw. Góor ñaa ko yor. Ma ne, ñun ñoo ko yor. Suy. Ay waay sax. Suy. Ci. Aha. Waay, jërëjëf waay. Yes. No sound. Ci. Waaw. Face à face. Ba Paradise. Yes, sir. Waa mbokk yi, ma ne ko jërëjëf, ñu leen a bëggee bu baax bu baax, ndax amuñ kenn ku dul yéen. Saa yuñ jógee rek ngeen jóg, ñu leen a bëggee bu baax, di leen wax jërëjëf, ndax ñu ne li mooy àdduna, àdduna amul solo. Ma ne ko saa yu nekk rek ñuy bégalante, saa yu nekk ñuy jàppalante, waaye tamit ñu gën a muñ ci biir néegi sëy yi, jàppalante te Yàlla tax. Waaye tamit di leen wax ne tamit tey bési góor ñi la, ngeen def seen kéemtalaay kàttan, def loo leen mun, fexe ba reer yi tege, fexe ba ndox bu sedd bi tege, ndax fu mu nekk tàngaay na. Fexe ba ngeen teg njarum sow, ndax baax na si néeg. Ngeen togga seen benn cin, wala ngeen togga seen reer, jëli seen sipa sipa, defar taabul bi, defar ko mu rafet, lal ayu xonxa, defar ayu xonxa. Góor ñi daal, tey moom seen bés la, dañ bëgg rek ngeen teral leen tey. Ku ci am sa jëkkër, teral ko, ku ci am sa boyfriend, nga teral ko, ba Yàlla andi guru gi ngeen mën a sëy. Waaye tamit ñi nga xam ne tamit sëyuñ, yal na Yàlla barkeel leen, ñu Yàlla jox leen jëkkër. Ndax ñu ne tamit balaa ngaa am jëkkër tamit seet ko, ndax ñu ne jëkkër ak jabar yi danga ko dee seet. Waaye boo leen seetee tamit yal na leen Yàlla jàppale. Waaye di wax ne tamit ñun ñoo seen biberon, ñun ñoo leen a nampal.
Lépp lu neex rek ñun ñoo ko, ñun la si góor ñi. Ñun bu ñu waxantee dëgg rek, lépp loo xam ne dafa neex, góor ñaa ko yor, ndax góor ñi ñooy yëpp. Wax dëgg ne Yàlla, ñooy liggéey yi. Tey dimanche bi nag, tey Yàlla def na góor ñu bari liggéeyu, ñu ngi si biir kër yi. Jigéen yaa ngi lakk yàpp, jigéen yaa ngi def lu ne. Ba pare ci kontaan lool tamit ci social media bi tey. Gis nañ jigéen yu bari ñu ngi wis seen jëkkër yi, jigéen yu bari ñu ngi wis seen papa yi, jigéen yu bari ñu ngi wis, xam nga, di def lu rafet ci wàllu social media bi. Jàmm ak salaam rek nga gis. Kon di leen bëggee bu baax, di leen santa, waaye di gërëm tamit ñi nga xam ne ñooy seetaan, mbokk yi nga xam ne ñëpp moo xam ne ñu ngi seetaan, ñu leen a gërëm bu baax bu baax, amuñ seen fay, ndax lii la nit munal moromi nitam. Waaye di wax tamit góor ñi tamit ñu gën a try góorgóorlu si biir néegi sëy yi, jàppale tamit jigéen ñi, ndax ñu ne jigéen tamit alal Yàlla la, ndax jigéen boo gis mu kontaan rek, di nga gis jëkkëram muy dem si kaw si kanam. Waaye tamit jigéen bu kontaanul tamit du mun a ñaan, du mun a jàppale jëkkëram. Waaye tamit na jigéen ñi yërëm góor ñi, waaye tamit na góor ñi tamit gën a yërëm jigéen ñi. Te try loo mun a def nga try, sa néeg la, yaa ko moom, yaa yor néeg bi. Ndax soo bëggee am ndam it kàddu sa biir néeg, da nga war a def tamit li la war, ndax boo defee li la war rek am li la war. Waaye boo deful tamit li la war tamit, dafa métti rek ci biir néeg bi. Waaye ñu gën a muñalante. Ñu ñëwaat ak yéen ci kan di Pape Diouf, di ko jagleel góor ñi, ndax góor ñi tam pare guma ñoom, am naa benn 10 minutes boo xam ne dinaa ko def ak ñoom. Te di wax jërëjëf Ibrahima Diawo, di wax jërëjëf tamit suñu sponsor di Yaaye Money Transfer, ñu leen a bëggee bu baax a bu baax. Ñu dem ak yéen ci Pape Diouf. Waaw, waaw, képp kuy taalibe rek ñu la koy bëggee, Papa Diouf. Ay waay Samba. Yes sir. Yes. Waaw, jërëjëf Adama Seck, ñu ngi laa bëggee bu baax bu baax, jërëjëf. Ma ne ko Jojo Badiane Sakura Wali, jërëjëf, ñu ngi laa bëggee. Alimatu Diop, ñu ngi laa wax jërëjëf. Yaa Awa Ndaw, jërëjëf. Fatima Yaay Ndiop, ñu ngi laa wax jërëjëf. Amuñ seen fay, Yàlla mi nga xam ne moo am fay nag, yal na leen Yàlla fay. Ndax nit ku ne boo jógee ñëpp jóg, boo defee ñëpp kontaan, kon amuñ seen fay, ndax nit ku nekk moom Yàlla rek ay buur. Kon su Yàlla ne waaw rek na jaam yi ñëpp ne waaw. Ma ne ko Alaaji, ñu ngi laa bëggee bu baax bu baax. Njaay John, Aida Njaay sa Amérique, ñu ngi laa bëggee bu baax bu baax. Yankuba, ñu ngi laa bëggee bu baax bu baax, di bëggee ñëpp, di bëggee mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir di seetaan Ndaw Sound. Lii amaloon ko tey si wàllu Happy Father's Day, di ko jagleel góor ñi, ndax bés bu nekk rek am na bésam. Bu jigéen ñi xewlee, ñu jàppale jigéen ñi, bu góor ñi xewlee, ñu jàppale góor ñi, bu suñ yaay yi xewlee, ñu jàppale suñ yaay yi, suñ doom yi suñ xewlee, ñu jàppale suñ doom yi. Waaye tamit nañ muñalante si biir néegi sëy yi bu baax a bu baax, ndax Yàlla rek mooy buur, ndax su muñalante rek Yàlla defal ñu jàmm. Waaye góor ñi tamit nañ gën a góorgóorlu si biir néeg yi, nañ gën a góorgóorlu tamit jàppale jigéen yi, ndax jigéen yi wax dëgg ne Yàlla, buñ leen jàppale rek Yàlla jàppale ñu. Kon ñu ngi bëggee ñëpp di leen wax ne bii mooy nekk suñu last track. Di gërëm tamit ñi nga xam ne ñoo suñu sponsor di Yaaye Money Transfer, ndax amuñ seen fay, ñu leen a bëggee bu baax. Badiane Sakura Wali, borom Sweden, borom Denmark, ñu ngi laa bëggee, di la ñaanal jàmm ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci biir line bi, ñu leen a bëggee bu baax a bu baax. Kon ñu dem ak yéen ak Pape Diouf parce que kanam tuuti, jërëjëf. Yes, sir. Ci Happy Father's Day. Yes, aso. Du ko jagleel ko papa yëpp waaye. Yes. Aha.
Yow la ko dénk soxna Fatou Samb.
Ci. Aha.
Yaayu Fatima ak Amina. Li bu borom Dakar Njaay.
Ay waay Samb.
Am nga sañ-sañ ci fukki penc yeeg ñaar.
Képp ku si toog sa borom kër, ñu ngi laa jagleel di la bëggee, di la wax ne la Happy Father's Day.
Senghor su ko dellu ma man mbayaano. Baba Jama Ulay. Ulay Baba Jama.
Yes.
Am nga ñaan yaay.
Badiane Sakura Wali.
Yaay dala ñaan.
Jërëjëf Badiane.
Si waaju dëkk ñaan. Baba Jama bàgg na la. Baay Sisi de la.
Ci.
Njaay Ami Kani Njaay.
Waaw, waaw. Cey. Happy Father's Day. Ana papa yi waay? Ana papa yi? Ngeen si leen. Yes. Waaw. Ay waay. Cey. Jërëjëf waay. Ana Kara boy, borom Italie. Ah. Wala ko borom Suisse. Yaa wala. Cey. Waaw, loolu la Adama, ñu la bëggee. Jërëjëf. Jërëjëf waay. Seka Seka dégg mbaaw. Ay waay sax. Dégg la. Cey, cey. Happy Father's Day. Tey moom seen bés la tey, yéen a ko moom. Jërëjëf waay. Cey. Aha. Asa. Ay waay. Yes. Waay, jërëjëf waay, merci beaucoup. Ma ne ko merci beaucoup, bye bye. Thank you very much. Ñu ngi leen a bëggee bu baax a baax yéen ñëpp. Di leen wax jërëjëf. Yal na Yàlla fay leen waay. Yes. Waa, dëgg la, my sister. Happiness rek. Yes. Cey. Jërëjëf waay, merci beaucoup. Thank you very much. Ñu leen a bëggee ñëpp waay. Stress free. Média Sankoro waale, jërëjëf waay. Waa, jërëjëf Jóoba Juba Jóob, ma ne ko yaay borom. Waaye nag Alimatu Jóob, tey nag moom suma tooma bi war naa mun a liggéey tey. Tey nag moom pareel suma tooma ji. Waaye tey moom defaral loo mun a def, def ko ci biir kër googu noonu. Balal kër gi, lalal taabul bi, lalal yëpp pour bégal rek soxna si, bégal alaaji bi bu baax a bu baax, ndax góor ñi moom bés bi tey jagleel leen ko, ndax ñun ku ñu defarul tey moom su subaa nga paak sa bagage yi. Loolu moom maa la ko wax, ku ci jógut moom def tey loo mën a def tey, bu subaa moom ñu jóobee la moom. Jërëjëf. Yes sir. Maa la ko wax, Jóob. As. Aha. Ay waay, waay, kontaan naa. Ma ne ko kontaan naa, loolu moom neex naa dégg moom. Loolu moom neex naa dégg. Kon alhamdulilah, kon ñu ngay ñaan. Jërëjëf. Yal na ñëw ak jàmm. Yàlla bàyyi la ak sa borom kër ci lu bëree bëri, Jóob. Waa, jërëjëf Binta, suma xarit, suma jigéen, moom laa ziyaare bu baax bu baax. Keita. Yes. Waaw. Aha. Ma ne ko happy Father's Day. Cey. Waa, jërëjëf waay, thank you very much. Ma ne ko bii nag moo nekk suñu last track, di leen wax jërëjëf, ñu leen a ñaanal jàmm ak salaam, di leen wish happy Father's Day, di ko wish family yëpp, di ñaan jàmm si biir néegi sëy, di ñaan jàmm si biti. Ñu leen a bëggee yéen ñëpp, di leen wax yal na Yàlla fay leen. Ndaw Sound Entertainment moom lii rek la munal fans yi, lii la munal askan bi, di bëggee askan bi, di try jéem loo xam ne rek di ngeen ci kontaan rek, ci loolu la ñëw dugga. Waaye ñu leen a bëggee bu baax a bu baax, di leen wax jërëjëf. Yal na seen néeg bi ne, ñu ci bëgg a am doom tey, yal na leen Yàlla may doom. Ñu ci bëgg a am siix, yal na leen Yàlla may siix. Ñi ci bëgg a am tamit triple yi tamit, yal na leen Yàlla may triple, ndax tey moom du yomb ak yéen. Tey moom Yërëm naa leen, wax dëgg ne Yàlla. Tey moom daal kenn waru ñoo neexal, ndax ñun góor ñi ñoo ko yor te mooy suñ bés. Moo tax ñu jagleel leen ko tey, di leen wax ne tey bañuñ ci dara, bañuñ ci police dugga ci néeg bi, bañuñ ci mu dugga ci biti. Kon jërëjëf mbokk yi, suma jigéen ñu ngi laa ziyaare bu baax a bu baax, jërëjëf. Ma ne ko Ami Ramatulaay, suma jigéen, suma xarit, maa ngi laa béggee bu baax. Di leen wax ne tamit ngeen defar seen góor ñi, ndax tey moom ñun ñoo seen biberon. Tey loola na ma moom tey, du yomb tey. Last track, jërëjëf. Bye bye. Yes sir.